Waa kay mbokk yi, wéy di ànd ak seen site bu mag bi di Waarwi TV. Jamono ji ñuy àddoo ngeen di teewlu, ñoo ngi fii ci diwaanu Touré Fass. Diwaanu Touré Fass nag, buñ fi ñëwee dafa am lu ko waral. Lan moo ko waral? Di ngeen ko am léegi ci sunu ay image. Mbokk yi, yow mi nga xamante si yaa ngi bàyyee xel Waarwi TV, tey jii fii ci diwaanu Touré Fass ñu ñëw fas yéene ànd ak yéen ci ay image yu am solo. Ci lan li ko waral mooy image boo xamante si wane woon nañ ko mu jëm ci barab bu sell bii di barabu Serigne Mor Binta Touré. Ñu fas yéene indi ci ak leeral, ànd ko njaboot gi, di ziare bu baax a baax ki nga xamante si rek mooy Baye Serigne Touré mi nga xam ne mooy xalifaam, waaye di ziare bu baax a baax ki nga xamante si rek mooy Serigne Adama Touré, waaye di nuyu di ziare bu baax Serigne Cheikh Touba Touré imam, naka noonu Serigne Khadim Touré. Di ngeen ko dégg léegi ci ay leeral yoo am solo. Mbokk yow mi nga xamante si yaa ngi doon dégg barab bii nga xamante si mooy Njéggim Siraat ca xamoo, may nu nopp seetaan ñu léegi ñu indi leen ci ak leeral. Ci micro bi seen mbokkum taalibe Ndiéné Thiam, ca technique ba ngeen koy seen nam leen neexee, ca caméra ba Serigne Alsane Sané, di jaare baax Serigne Bassirou Sylla mi nga xamante si mooy directeur Waarwi TV. Wéy leen di ko kal ci Waarwi TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci dëkk bu sell bi nga xam ne fi lañ nekk tey, waaye di ñu bàyyi xel ci travers ñi nga xam ne moom ngeen àndal nii tey ci image yi, muy site internet bi di Mourad TV, niki noonu itam Waarwi TV, mu doon lu am solo. Tey jii nag ñu ñëw fii ci Touré Fass. Touré Fass nag ku ko xam xam ne dëkk bu am taarix la, dëkk bu la boo xam ne jamono ji ñuy wax ak yéen fu bëree bëri ci réew mi aw turam àgg na fa, waaye itam am na lu ko waral ba tax nag tey jii incha allah ñu def sunuy tànk ànd ak Mourad TV, ànd ak Waarwi TV, ñëw fii séq bëgg a séq ak ñoom jotaay boo xam ne jotaayu leeral lay doon, waaye jotaayu gëstu lay doon. Ndax xam ngeen ne bokk na ci rôle média mooy fu mu dégg wala fu mu gis loo xam ne njëriñu doomu aadama yi la, mu fas yéene béy ca waaram, waaye fas yéene fésal ko ba lépp lu ci lëntoon ñu xam ko, waaye lépp lu ci njëriñ ñu fésal ko ngir ñu mën koo jëriñoo. Kon balaa ñoo def lenn, dañuy niyu ki nga xam ne mooy xalifa bi nga xam ne moom moo nekk fii ci Fass Touré, di xalifa Serigne Mor waa Touré Fass, di xalifa Serigne Mor Binta Touré. Ñu niyu ko, ñaanal ko bu baax a baax, Yàlla guddal fanam, muy Serigne waa Baye Serigne Touré, di sët ci Serigne Mor Binta Touré mi nga xam ne moo waral Fass Touré. Ñu ngi toog ak Serigne Xaarim Touré, niki noonu ñu ngi toog ak Serigne Cheikh Touré, niki noonu Serigne Touba Touré, niki noonu Serigne Abdou Touré. Ñooñu ñëpp incha allah dinañ fas yéene ànd ak ñoom ci ay laaj ak tontu yoo xam dinañ ko séq ak ñun ci ay pàcc yu wuute incha allah. Kon xam naa boo leen ñu toppee dinañ leen wan taarixu dëkk bi, waaye it dinañ leen wan barab boo xam ne barabu Serigne Mor Binta Touré la, boo xam ne ñu bëree bëri ñu ngi koy gis ci internet bi ci gisin woo xam ne xëy na bu ñëwee bu andi leen ay sëtam ñu toog leeral leen ko, di ngeen ci gën a am leen leer incha allah. Yooyu yëpp di ngeen ci ànd ak ñun ci jotaay bi. Balaa ñoo def lenn nag, dañuy jox ki nga xam ne moom moo ñuy ubbil jotaay bi, muy Serigne Cheikh Touré. Moom dinañu ubbil jotaay bi, en même temps it dina wax ak ñun ci lenn ci taarixu dëkk bi di Touré Fass incha allah. Kon xam naa balaa ñëw ci taarixu dëkk bi, bu nuyoo def ay nuyoom, bu soob Yàlla dinañu ñëw waxal ñu Touré Fass, képp koo xam ne yaa ngi koy dégg te bëggoon fee ñëw, ci ban région la nekk, ban commune la nekk, waaye ci ban côté la nekk, ngir tegtal ñi nga xam ne ñoo koy gis fu ñu mën a nekk, ñu mën a xam fan la Touré Fass nekk incha allah. Kon dañuy jox kàddu gi Serigne Cheikh Touré, bu ko defee mu ñëwal ñu ci nuyoo bi, bu nuyoo pare wax ñu dëgg-dëgg dëkk bi ci ban côté la nekkee ci Sénégal incha allah. Asalaamaaleykum.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqima, siraatal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamaaleykum mbokk yi fi teew. Sëriñ Saaliwu Bopp, noo ngi lay delloo nuyoo yaag ñi nga àndal ci turu Mourad TV ak Sëriñ Jenne Caam ak Waarwi TV. Noo ngi leen di nuyu te di leen dalal jàmm, di ñaan sun boroom sun jataay bi lépp liñ ci sàkku ngir ak leeral Yàlla jàppandil na ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Li waral woote bi nag moom mooy daa am lu fi xew, ñu dugal ko ci internet bi rek te dëppoowut ak nim demee ak naka koo ko waxe, mu indi ay jeexi jaaxa, nu bëgg koo leeral rek ci bokki taalibe yi ak bokki jullit yi, Képp koo xam ne bëgg nga lu leer te bëgg lu baax, loolu rek moo waral jataay bi. Maanaam li tax ma jël kàddu nag mooy ñii dama jël kàddu ci turu sun baay, baay sëñ Touré, ak sun mag sëñ Adama Touré, te Yàlla dogal nekku fi. Nuy ñaan sun boroom woyofal aw yaram ba mën a delsiwaat. Waaye kàddu gi doonul woon sama kàddu, kàddu sëñ Aada la. Waaye nag ma jël ko ngir lim fi nekkut, loolu rek la. Waaye bu dee leeral bi, dinaa jox sëñ Xaadim bi ak Seex Tuuba ak Seex Abdu mu gën koo leeral bu baax a baax a baax. Waa dëkk bi mi ngi nekk fii fi ñuy wax Touré Fass, région Louga la, département Kébémer, arrondissement Darou Mousty, commune de Darou Marnane. Soo jógee Darou Mousty, boo rombee 9 kilomètres la mook Darou Mousty. Boo rombee Darou Diop, moom nga ciy teg fi gendarme yi taxaw. Soo jógee Darou Marnane Seexaw Ba, moom it Fass nga ciy teg agsi. Mu tudd Daaru Fass lañ bind ci kii bi, waaye Touré Fass la. Bu dee turu mag wi dëgg nag, mbanku mi la ko mag ñi daa wax ak Xaybar. Waaye woowu tur moom daanaka Touré Fass ji da koo kii, waaye mbanku mi ak Xaybar moom la ko mag ñi daa wooye. Touré Fass gi moom li ko waral mooy Fass gi, maanaam sëñ ki ko sañcoon daa tudd sëñ Fass, dëkk fi tudd Fass Touré. Ñii nu sant Touré, ñu dàkkantal ko ci Touré Fass yi, loolu rek la. Touré rek gi nekk ci wetu Fass, loolu moo waral Touré Fass gi. Waaye dëgg bi dëgg dëgg dëgg, mbanku mi la ko borom tudde woon ak xar bay Touré mbanku mi. Waaw, loolu moo ko waral. Mbanku mi ab déeg la woon, mi ngi nekkoon fii, déeg bu mag, ñu daa ko wax mbanku mi, moo waral mbanku mi gi.
Waaw, jërë ngeen jëf. Kon dégg ngeen kàddu yooyu nga xam ne Serigne Cheikh Touré andil nañu ko, mu doon laltaay boo xam ne nag may nañu fi ne nii nag dina mën a dugg directement ci li nga xam ne mooy liggéey bi dëgg-dëgg. Ndax dégg ngeen ni mu ko waxee ci turu dëkk bi, fi nga xam ne fi la nekk. Ci ku fi ñëw, yaakaar naa ne boo fi bëggee ñëw jamono jii, leer na la naññ dëkk bi fan la nekk. En même temps it wax na la dëkk bi ni mu tuddoon bu njëkk. Kon képp koo xam ne da nga ko daan dégg bu njëkk, dem bay dégg Touré Fass, fi ne nii war ngaa xam ne dëkk boobee nag moom mooy Touré Fass. Ñu ngi fi nii jamono ji. Xanaa sëñ Xaadim Touré mii nga xam ne moom la ñuy jox kàddu gi, moom it di sët ci sëñ bi, sëriñ Mor Binta Touré. Incha Allah dinañ ko jox moom. Buñ ko joxee nag, dinañu wax ci cosaanu dëkk bi, dëkk bi nan la cosaanoo ak lan moo waral dëkk bi, buñ mënee tax xam kañ lañ sànc dëkk bi ak niñ ko sànce woon ak mag mi nga xam ne moo ko sàncoon. Incha Allah dina yaatal ak ñun ci côté boobu. Kon duñ def lu dul jox ko moom mu ñëw ak ñun ci côté boobu nga xam ne moom lañ bëgg a am, incha Allah.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi déglu sunu kàddu wala ñu koy gis, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Di jiital ci nuyu bi ak siyaara bi nag Cheikh Mamadou Muntaxa mi fi nekk Cheikh Ahmadul Xadim, di ko ñaanal suñu borom may ko yàgg ak wér. Waaye di nuyoo ko siyaara Serigne Xaalit moom borom Daarul Muxti, moom di ko ñaanal mu yàgg ak wér. Waaye di ko ñaanal sunu kilifa gi nga xam ne mooy kilifa dëkk bi, di ko ñaanal mu yàgg te mooy Baye Serigne Touré mi nga xam ne moo fi toogal Serigne Touré Mor Binta ak mboole njaboot gi nga xam ne moom la bokkal kër gi. Di nuyoo ko siyaare waa Waar Wi TV, waa Mourad TV, waaye di siyaare tam rajo bi nga xamante ne bii mooy Touba Fall ak ñiy topp jaraay bi ñëpp. Sëñ Saliou, ñu ngi leen nuyu baax, di la siyaara, leen ndokkeel ci jéego yi nga xam ne am ngeen ko ak taxawaay bi ak pëste bi nga xam ne am ngeen ko ngir ñëw ci dëkk bi tey jii, ngir leeral loo xamante bi daa mat a leeral lool, muy loo xam ne dafa yëngal jamono tey dëgg nag. Kon nag lan moo ko dëgg la war na ko wax. Dëkk bi ngeen ñëw ñu koy wax Touré Fass, te sëñ Seex leeral léegi cosaan li, tur wu njëkk wa nga xam ne moom la ko boroom tudde woon ba mu ko sancee, xareb Xaybar la ko tudde woon, Xaybar la ko tudde woon. Waaye dem ba yàgg ñi naan Touré Mbank mi, Touré Mbank ab dégg boo xam ne bu mag la bu nekkoon fii, te yaakaar naa bi jamono yooyu ne ndox manqué, fu ndox am foofu dana siiw. Tey boo leen tuddoon Mbank mi, ñoo naan ko Touré gi fa Mbank mi. Waaye Touré Fass gi mooy Touré gi ci wet Fass rek mooy wax ci Touba Daaru Fass nag, tubaab yi ñoom ñoo ko bind. Dañ la wax Daaru Fass, ñoom ñoo ko bind, Daaru ko fa wet Fass mooy ba tey mooy baat boobu rek. Daaru Moussa boo ko di nga xamal ne moom ay murid lañ. Da yaakaar naa Daaru gu murid yaakaar naa bëri ci réew mi. Kon moo waral Daaru Fass. Tur yëpp nag li wax bëri tur day wane tegtalu Dayob mbir. Ki ko sanc nag mi ngi tudd Serigne Mor Binta Touré, gane jamono 1844 ci dëkk bu ñu naan Kër Madiop Touré. Waaye jëna bu góor mi ko meññi mi ngi tuddoon Tafsir Ibrahima Touré. Si Ibrahima Touré moom yi, boo ko toppee cosaanam day dem ba dugg Gànnaar, xëy na foofu du ko soxla ndax day gudd. Waaye juróom wu jigéen ñu ngi koy jox Soxna Bint Jaane Sill, moom it bokk ci waa ci la Dramane. Sëñ Cumbaleen Mor Yaasin mi ngeen di dégg, moo waajur sëñ Touré Mor Binta bu jigéen ñoo bokk benn baay. Kuy wax sëñ Dramane Sill mi nga xam ne moo sancoon ci la Dramane, mooy maami sëñ Mor Binta Touré. Ko moo cosaanam. Bi mu ko sanc mi ngi jógee dëkk mu jox Touré Ndogal. Touré Ndogal, waaw, Touré Ndogal, waajur sëñ Mor Binta moo ko sancoon, moo jógoon Kër Madiop sanc ko 1861. Bañ fa nekk na ba 1881 ci la Yàlla dogal sëñ Ibrahima Touré wàccub liggéey. Sëñ Mor Binta defe na moom njaboot gi. Waaye nag bi Yàlla dogalee Sëñ Tuubaa woote na muy si ko nag, mbooloo ma ko to bari ba xajalul ci tund ba, ndax dañ leen dogal aswaar dong nag. Ci la ànd ak mbooloom ci ndigalu Sëñ Tuubaa. Bi Sëñ Tuubaa ñëwee Njaareem 1912, ci la jox sëñ Mor ndigal nag mu ñëw sanc dëkk bii ñu koy wax Touré Fass. Moo Daaru Muxti, Baye Sëriñ mii nga xam ne mooy xalif tey jii te xam lu bari ci yoon wi, nee na mook Daaru ñoom lañ gorondoo, waaye fii la njëkk a sanc. La ko war mooy borom Daaru Muxti dafa gor ci noor bi, del Mbàkke Kajoor ba nawet bi jeex mu door ñëw sanc. Sëñ Mor bi ba ànd ak mbooloom nag jógee Touré Ndogal ñëw, bi mu goree ba daal dëkk. Kon loolu mooy cosaan li. Bi mu ko sanceet, la nga xam ne ca la nekkoon ci Touré Ndogal rek moom la wéyal: jàng alxuraan, jàngale, yar taalibe bi nga xamante ne bi ñoom la ko Sëñ Tuubaa booleel, te lu mu am yit Sëriñ Tuubaa. Loolu mooy cosaanu dëkk bi ci gàttal. La ci topp tam mooy sëñ Mor Binta ci boppam, ni ma ko waxee léegi, nit la koo xamante ni nitu alxuraan la woon, ndax waajuram yi nga xam ne mooy waajuram bu góor, ñu koy Tafsir Ibrahima Touré. Tafsir moom foo ko déggee nitu alxuraan la, moo ko jàngal, moo ko yar, lépp lu ne ci moom ci xam-xam ak diine lislaam, sa waajuram bu góor moo ko def ci moom. Bi Sëñ Tuubaa wootee nag, laata njëkk Sëñ Tuubaa di woote, moom ku teel a jox Sëñ Tuubaa la moom. Bi sëriñ bi ràññi koo rek ci melo ko Yàlla defal, la ko sopp, bëgg ko, ànd ak moom, di ko jox addiyam, wëdalante ak moom. Waaw, loolu danañ ci ñëw. Li nga xamante ne bii moo waral diggam ak Sëriñ Tuubaa mooy cër bi nga xamante ne moom la Sëriñ Tuubaa am. Da koo teel a nangu. Fekk Sëriñ Tuubaa fu mu mën a nekk di maslaa ak moom, di ko siyaare. Fekk na Sëriñ Tuubaa Mbàkke Kajoor, te booba sëriñ bi wooteegul wooteem bi. Bi sëriñ bi wootee ba ñëw Tuubaa, fekk na ko Tuubaa. Bi sëriñ bi demee Ceyeen Jolof, Gànnaar, fekk na ko Gànnaar. Bi sëriñ bi demee Ceyeen, kon fu Sëriñ Tuubaa mas a nekk rek, man ne sëriñ Mor bi fekk na ko fa, di ko jox ay addiyam. Waaye wax ne nag ak jébbaloom dëgg dëgg nag moom mi ngi xewee Gànnaar. Gànnaar la jox Sëriñ Tuubaa boppam. Ba mu jox Sëriñ Tuubaa boppam it, xisa bu am solo am na ci boo xamante ne bii la ko Sëriñ Tuubaa wax, ndax yàgg nañoo gisante, yàgg jëflante. Sëñ bi dana ko Mor Binta, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko soo demee la nga nekkoon bari na ci nekk. Mbalaan wala yu fi ñëw bari na, mbalaa moo xam ne ñëw na ñu gàkk, waaye mbalaan mi nag suñu Boroom joxoon amul ci gàkk. Boo demee la nga wéyoon bay dunde, jàng, jàngale, jaamu Yàlla nekk ci. Lii la Sëriñ Tuubaa wax sëñ Mor Binta Touré. Kon kooku du gone goo xam ne dañuy toog ba tey rek ñu bëgg di ngeen bi wala ñu bëggoo sol, déedéet. La ca dolliku, xise bi muy bëgg xam ne moo laay njëkk a tàmbalee ci dégg ma Sëriñ Tuubaa, ku ñuy wax Baye Sëriñ Tuubaa ak njabootam ñi ngi may dégg, moom ma nettali ne ma Sëriñ Balla Coro moom Sëriñ Mor Anta Sali mbokk Sëriñ Tuubaa lépp toon jàmbaar ji ñëpp xam ci yoonum rek, moo ko wax ne ko bi sëñ bi doog a ñëw Njaareem, damaa jóge ci la ma xam Mbaakol dem siyaare Sëriñ Tuubaa Njaareem. Ba ma demee nuyoo ba jàmm, sëñ bi ne ko: "Ana nga bawoo?" Waaw, waxe na ma woon. Sëñ Balla ne ko: "Maa nga bàyyi ko Cilmaxa." Sëñ bi daan teg ba yàgg mu ne ko: "Mbaa nit ñaa ngay siyaare ji Mor Binta? Jege woon nga ko de, mbaa nit ñaa ngi ko siyaare ji?" Sëñ Balla teg mu ne ko: "Balla," mu ne ko: "Mbàkke," mu ne: "Xanaa xamu ne Mor Binta daa woon doon borom jamono, daa war ñu àtte jamono. Waaye nag Yàlla da ko teeloon sama mbir." Mu ñaan borom ne ko: "Jëmm ji ma gis day doon ab danga moo gën moom jamono." Mu nekk na ba mu ñaan boromam mu may ko ba muy wàññi jamono, mu jiitu ma, mu ñëw ànd ak moom. Sëñ Balla Coro nee na Sëriñ Tuubaa ko wax, sëñ Balla Coro moo ko bàyyi, sëñ Soxna bi bàyyi, sëñ Tuubaa moom, bàyyi sëñ Tuubaa moom ma ko wax. Ñoo ko wax boobu maag bàyyi sëñ Cheikh Tawaay mii nga xam ne mooy xalifa bi, ñu ànd. Ne ko sëñ Tuubaa de waxtu woo jot noo dem fu ma ne dana fa romb ñu baras. Kon kooka du woon ci ñoon tey ñu yàgg la woon. Waaw, digg mag Sëñ Tuubaa moom foofu la tàmbalee. Moom njàng weesuut kër baay moom. Njàng moom li mu jàng lépp weesuut kër Madiop nga xamante ne bii fa la gënee jamono.
Kër Madiop dëkk xam-xam la boo xamante bi booba ña fa ne ay borom xam bari, ndax ay waajuram ma nga fa, ay magam, ay maamam. Lu mu jàng foofu la ko jàng moom. Ba nii mu xëy ñëw sanc fi. Moom ku mënoon jaamu Yàlla, ku selloon la, ku maanu woon la, ku dëddu woon àdduna la. Li koy seere mooy jëmm la joo xam ne bi ñu sancee fii, Baye Serigne nee na ma, bis bi ñu sancee fii ba ca ngoon, dane mag ñi de sanc ne ba noppi, waaye nag fii ab dal la, nañ dem sanc dëkk mag ba. Ñu jaaxle ne daal dëkk mooy fa nga xam ne ku fa dugg doo fa génn, mooy fee ñu jëm nii incha Allahu taala. Ñu dem daal koy defar. Kii fi njëkk a denc ci kuñ xam, moom la ñuy wax Serigne Mor Marème, ab doomama, moom mi ngi wàcc 1918. Xam bi ñu sancee dëkk bi 12, 18 ci la sëñ Mor Aminata wàcc, sëñ Mor Marème wàcc, ñu denc ko fa, ma nga moom la fi njëkk a denc kun xam. Ba mu defee loola, Baye Serigne nee na mag ñi dañoo ñëw, néeg bi nga xam ne moom la def ngir ne bu am néega ma, ñu defal ko fi lal boo xam ne lalu ban la. Defar ko ba mu jekk, ba mel na war a mel. Waaye bu dikkee da koo toj, dem wut ay kol-kol yoo xamante ne bi da ko def ci kaw ba mu nee na képp ku may bindati da ngay bañ a tëdd fu neex. Ne boo tëddee fu neex mun na fa ba doo bindati. Waaye boo tëddee fu la yëngu dara jam la, nit moom buy dund faa mu yëngu. Bala dara jamee boo yeewoo jóg. Loola mooy ak jaamu Yàllam aku sellam. Ak maanaam tamit àggoon na ci lépp loo xamante ni bii bayu ko ci loxol boppam lii du ko jëfandikoo. Moo daa yor ab goppam, wut aw jiwam, dem ci gannaaw kër ga bay fa aw waar boo xamante ni bi wóor na ko ne bu ñoree dana ko mën a jëfandikoo ba waxtu jotaat te du jeex. Mu toppatoo ko, moo koy bay, moo koy góob, moo koy léppi. Soxna yi bojjal ko ko, mu def ko sànqal fu mu mën a jëm ci àdduna, yore ngise gi, ngise gi dana ci def xorom, def ci daqaar, def ci sànqal si. Ndox la du yóbbaale, ndox la du yóbbaale, ndox la du yóbbaale, lu ndox rek fu mu jëm da ko yóbbaale. Am bis nag mu dem ci Sëriñ Mirina, Sëriñ Mirina mbokkama, xaritama, wëllëreema. Yaa soxna ba Sëriñ Mirina tudd na ko doom, Sëriñ Turu Sila, xanaa ñu bari dégg nañu ko. Sëriñ Turu Sila mi dëkkoon Darou Salaam, da kii, Mirina Sila, sëñ Mor Binta la ko sëñ Mirina tudde. Am bis nag mu dem fa siyaari sëñ Mirina, yenn fa ba ngoon jot, mu jël sànqal soxna Faati Kodde Jóob. Soxna Faati Kodde mooy waaju soxna Mari Baat Sila, mooy waaju sëñ Abdou Xudoos. Yaakaar naa Sénégal kenn du ko fi laajte. Soxna Faati Kodde moom la sëñ Mor Binta jox sànqal ne ko defaral ma ko. Soxna Faati ko daal dem taq ci njaqam, daal di taal laax ba ñulug ba mu bax, mu jël sànqal sëñ Mor Binta jox, def ko ca laax, ca ndox ma, yëngal ko mu xaw a yolom, mu dem tubbi sànqalam def ci, ne ko itam ndax mu far. Léegi ba ko sëñ Mor Binta lekkee, lépp da ko fa cor ba mu jeex takk. Sëñ Mirina moo woo soxna Faati Kodde ne ko soxna Faati, mu ne ko Sila, mu ne ko Mor mii de ba mu jëfandikoo ba tey day wàccu, mbaadu ñam wi daa ayib? Mu ne ko ah Sila, ayibut de, ndax nun xam lu dugg soo xamuñu ko, waaye leen xam naa ko mooy bi ma laaxee day ba noppi dafa yolom, ma dibb sama sànqal ba def ko ca ngir bëgg mu xaw a dang ndax yolom nga. Sëñ Mor nag waa koy bii daa tàmmuta lekk lu wax bi ñaqut. Loolu am na diggante sëriñ Mirina Silla ak sëñ Mor Binta Touré, sëñ Mor Binta ak soxna Faati Kodde Diop mii waaju maami sëñ Abdou Xudoos, moom borom Daaru Muxti mi. Di yaakaar naa Sénégal moom fa Abdou Xudoos ñëpp danañ ko xam. Loola ki ma ko nettali sëñ Naar Koso Diop, sëñ bi xam na sëñ dan sëñ Mahamadou Diop, bàyyi sëñ Mahamadou Diop moo ko nettali, nee na ma kuy wax sëñ, damaa fàtte góor nga Njaay, ne ma moom nee na keroog moom sëñ Mirina ñoo, sëñ Mor Touré ñoo bokk yendu ci kër sëriñ Mirina Sylla, jaraay ba fa la ko fekk. Loola diggam la ak maanuteem. Li ci dolli ko rek, mas naa dem siyaare ji Sëñ Tuubaa Gànnaar, ànd ak sëriñ Mor Aminata Touré. Sëriñ Mor Aminata ba tey mooy waajuru Baay sëriñ bi ne moom dafa taxoon ak moom. Bañ demee Gànnaar, sëriñ bi bernde yónnee leen cere ak ndawal, guddi la. Ba ñu dikkee, bañ xewloo ba noppi, sëriñ bi daa woolu ne nañ ma wool ndawul Mor Binta la. Ñu woo sëñ Mor Aminata mu ñëw, mu ne ko damay la ndax xewlu ak mu ne ko waaw, sama baay daa mel ne mu xewluwut. Sëñ bi ne ko nañ ma ko wool. Lu tax? Mu ne ko daa mel ni day moytandiku ndawal akum soow. Sëñ bi nañ ma ko wool. Sëñ bi yow mu ne ko Mor Binta, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lan moo tax ñu ne doo lekk ndawal ak soow? Mu ne ko ah man de Mbàkke gàtt bii ñu rey, ndawal gam lekk bu bañ mën ko lekk, damaa xam ndax lew na wala lewut. Bu dee soow it gàtt bu am soow daa lekk am yanaar ba jox ñu rata ko, ndax lam lekk ba yanaar ba jox lew na wala lewut, loolu moo tax ma ne ko moytandiku. Sëñ Tuubaa ne ko Mor Binta sa maanu gi ëpp na. Waaye bis ni ko tey am nga ndigal lekk soow ak naan soow ak lekk ndawal, li nga ragal lépp mucc nga tey ak ëllëg. Kon loola doy na ak sell, doy na ak man nga xam ne di loola la tàmbalee lekk ndawal ak soow, waaye la ko jiitu woon du ko jëfandikoo. Fu mës a jëm laaxu daxaaram bii moom lay añe, moom lay reere, bu dee ndékki moom lay ndékki. Musu cee rax leen ba Sëñ Tuubaa joxe ndigal nag la door a tàmbalee fu mu demati lu ñu ko jox bu dee loolu dalaa xelam mën caa jëfandikoo. Su dee jaamu Yàlla gi, ni ma ko waxee léegi, bi ñu sancee fii 1912 ba Ba noppi ba mu sanc armeel yi nga xam ne wóor na ko ne fii ku wàcc ñu indi la fi. Fii nga xam ne mooy bant bii nga xamante ne bii moom lañ jéggi tey, ñu di ko wax jéggi siraat. Moom ci boppam moo dem ànd ak mbooloo bale ko ba mu set. Ba saa bu jant bi sooy maanaam sëñ Mor Aminata doomam jooji mu indi der bi, indi satala gi, indi matt mi ak sawara bi nga ko taarale. Mu fanaane fi jaamu Yàlla ba fajar jot, mu des si këram, jiite waa kër yi julli ci jàkka ji, dellu këram ba timis sëti. Ba ko defee ay fan nag, gis ne saa bu jullee ba dem jur gi dañuy raatale fi mu doon jullee, mu ne fi jaamu Yàlla daa war a dogu. Te booba ñun ñëpp xam nañ ne gattax yombut, booba ciment yombut, seng yombut. Mu ay bant, bant yi bant ba léegi, ba ci mujj ba léegi ma nga fa, 100 atam romb. Ndax benn kàlla wàcc liggéey te moom moo fa sampoon, te sampoon lu yàgg te. Waaw, bant ba sampoon nga xam ne moom la sampoon nga xam ne moo war a jéggi siraat bi, ma nga fa. Mu dugg ci àll bi gëjulu ay bant, ñu gëj ay bant ba bari, rëdd aw rëdd mu wër ni am néeg dëppoo noonu, noonu la ko def. Daa jox ndigal mag ñi ñuy gas di wër, di gas di wër, di gas di wër ba agsi fi ñu agsi woon, mu ne pax gi na yaatu, ñu yaatal pax gi ba mu yaatu. Ñu tàmbalee nag ci bant yooyu di samp di wër, samp di wër, samp di wër, ba agsi ba bant bu mag nga xam ne moo def ay càq nii, ñu wax géppin, mu samp ko. Mu jël bant bi ñu téye ko, mu tàmbalee Baqara di tari ba téye kaamil bi yegg, mu tafle ko ci, ñu samp ko. Mu def bu fajaree, bu timisee mu ànd sëñ Mor Aminata ñëw dugg ci fanaan jaamu Yàlla. Ba sédee bu xëyee day ab bant gàll ko, xam ne jur gi bu ñëw du mën a jéggi moom, waaye bu ñëwee jéggi gàll ba dugg. Léegi nag noonu la ko nekkee 1924, 12 ba 24 ji mu wàcc bi liggéey, su demul Tuubaa Njaaréem siyaare ji Seex Ahmadul Xaadim wala mu dem Daaru Muxti lu ko borom Daaru Muxti liggéeyloo, ci bant boobu fi lay fanaan ba set. Ba mu wàccee nag 1924, ab taawam ñu koy wax sëñ Daamari Kumba da ko joxoon si tool mu féete ak moom. Ki topp ci taaw bi ñu koy wax sëriñ Mor Aminata da koo jox borom Daaru Muxti. Sëñ Mor Aminata mi waajur baay sëriñ mi tey mu jox ko borom Daaru Muxti. Bi mu wàccee nag, sëñ Daamari ko daa day woo ndaw ne ko gaay demal ma Njaaréem ci ku baax ka soo demee ne ko sëñ Mor Binta wàcc na liggéey de, ñu ngi koy yëgal te ci déglu ndigalam. Sëriñ Mor Tuut mi topp ci taaw bi daal di yebal ndaw ci borom Daaru Muxti ne ko boo demee ne la borom Daaru Muxti sama waajur wàcc na liggéey. Léegi ba ndawal borom Daaru mu demee, borom Daaru dafa sàkka ndaw sax ne ko demal ci borom Tuubaa ne ko Mor Binta moom ma dégg ko wàcc na liggéey. Loolu xëy na dañ ci kanam bu soobee léegi borom Daaru Muxti. Ñaari ndaw yi bi ñu yeggee keroog, bàyyi sëñ Yaddu Touré mi ngi Tuubaa gii, yaakaar ñu bari xam nañ ko fii. Sëñ Seex Touré mi waajuram, doomi sëñ Matar Touré la. Bàyyi Seex moom nettali ne ma, Baye Seex Touré baayam nee na ko keroog ndaw yi jóge Touré Mbank mi ak li jóge Daaru Muxti bi ñu agsee man lañ fekk ci buntu kee sëñ bi nekk, man lañ fekk ci buntu, ñu nuyoo ma fay leen. Ñu ne ma ñun baax lañ soxla woon. Kii ne ko maa ngi jóge Touré Mbank mi, kii ne ko maa ngi jóge Daaru Muxti. Lu xew? Ñu ne ko ah, sëñ Mor Binta wàccu liggéey. Sëñ Mor Daam ko mën naa ko wax sëñ bi. Bàyyi sëñ Seex, bàyyi sëriñ ne sëñ Seex nee na maa dugg ci biir ne sëñ bi am na ndaw yu yees yoo xam ne bi yegg si daal su ko ci kanam nuyoo ba noppi. Kenn ki ne ko sëñ Daam ko de moom yónni. Mu ne ko nee na waajuram daa ci na liggéey léegi, mu ne ko yëgal ci déglu sa ndigal. Sëñ Tuubaa ne tekk ba yàgg mu ne yéen yéex ngeen lool ci tàgge. Alxuraan tàgge na ma ko, weeru ko tàgge ma ko, ci juróom tàgge ma ko, ngeen doon ñu tàgge ma ko. Waaye boo demee ne Ibrahima jaamam te sëñ bi na ko sëñ bi mbokk ma xaritam. Xam ne ba ñëwee borom sëñ Daaru sëñ moo tax sëñ Mor Binta bañ def ko, bañ teñ ko ba noppi, mu ne mbooloo ma Mor Binta mii ma xam digg ma ak boroomam war naa ci waru koo tiim, dañ sàkk pexe. Sëñ Siidi Jóob dëkkoon Mbawoor, doon ab taalibeem ci taalibe mag yi, ndax ba fa gënoon mu yenu ko ko xam ne moom ko ba nit tey war naa mës koo tiim. Léegi nag bant ba nga xam ne nag moom mooy buntu ba, ba ñu demee ba teg ci mat weer, Sëriñ Tuubaa moo julli suba ci Njaaréem ba sëlmal. Boobu ko jàkkaarloo boobu ne leen, sama borom xamal na ma ne képp ku jéggi gépp na Mor Binta ba dugg ca barab ba siyaare ko, bu sikk na jéggi siraat. Kon jéggi siraat ku ko déggoon tam des sa bopp, Sëriñ Tuubaa ko wax te nii la ko wax. Sama borom xamal na ma ne képp ku jéggi gépp na Mor Binta ba dugg ca barab ba siyaare ko, bu sikk na jéggi. Sëñ bi ne waxut na fii 3 fan, fii 4, fii 5 fan, ku ko jéggi la waxoon rek. Kon mën na jàppoon ba àddina tukki la. Waxuti dugg, dugg génn, jéggi la wax, jéggi dugg siyaar. Ku def leen yaa ko def, waaye sëñ moom lii la wax.
Maanaam kon jéggi bii ñuy def nga xam ne moo waral coow li, def nañ ko ci jamono Serigne Touba mu fekk.
Mag ñi daanañ jóge Njaaréem ñëw jéggi bant bi delluwaat Njaaréem fekk ko tedd ki.
Yan mag nga ñu mën a andil, wax ñu ñoo xam ne xam nañ leen, ñu mën a xam ne ñii ñëw nañ fi ngir wéyal ndigal loolu nga xam ne Serigne bi joxe woon na ko?
Cheikh Issa Diène ñëw na fi. Bàyyi si ne maam Cheikh Fall gisu ko ndax boobu fekk ko fi, waaye dégg na fa aw turam, ñëw na fi. Bu dee njabootu Sëriñ Tuubaa gi na moom, Sëñ Abdou Xaadir ñëw na fi, sëñ Murtala ñëw na fi, sëñ Abdou Lahat, sëñ Fallu, ñi moom leer nañu. Xam ne ñëw na fi ay yoon, ay yoon. Baye sama bi yaay moom nett, yaakaar naa ne ma Ngoñ Jeeg nee na ko keroog ba fi njëkk ñëw moom sëñ Fallu si moom borom Daaru Muxti li àndal ñëw siyaare barab bi. Am na ko ne ma sëñ Baye Mor Jiite ma di koon ngaay nee na ko ànd na sëñ daal ñëw fi ñetti yoon. Waaw. Sëñ Abdou Lahat ànd naag sëñ Mor Jiite ñetti yoon ñëw ko ci barab bi. Sëñ Sidi Moxtaar moom itam, moom yoon fi mujj ma Yàlla dogal na tawee kanam man maa ko ubbil barab bi. Waaw, Yàlla dogal na keroog man la Yàlla dogal maa ko ubbil barab bi. Ndax booba sunu mag muy suñu aadama mi sëñ Cheikh du wax léegi waaye juróom ko daa wàcc liggéey te mu doon xal sëñ Sidi Moxtaar nag. Sëñ Sidi Moxtaar bisu àjjuma alxames yor mu ñëw fi di ko siyaare. Fekk sëñ Aadama mi ab taawam dem daa dem Faas. Ñu ne nañ ko wooyee mu tax ba yàgg mu daal di may woolu ma ñëw mun a dugg ci gannaaw ñu dem. Sëñ Sidi Moxtaar, sëñ Aadama mi daa xale boo xam ne daanaka ni la toll, yor ak fetal ci gannaaw, ñun ñoo bokk na ci oto bi. Ba ñu yeggee maa tijji bunt bi, sëñ bi dugg, taxaw na ci bant loo xam daanaka war naa toll bi naa taxaw na ko lu toll. Door a jéggi barab bi, dugg bant bi, dugg ci barab bi siyaar, dem ñaan la Baye Mor Xari, door a ñëwaat ci kër gi.
Nga xam ne jéggi gi ñuy def moom jéggi na moom dugg.
Déggul ma da jéggi na dugg. Waaw. Ku fi ñëw rek tey kilifa te ñu xamal la fi nekk wala nga déggoon ko laata nga ñëw, jéggi ko. Ki ma ci mën a jiital xale moom du borom Daaru Muxti.
Ki nga xam ne mooy xale.
Mooy xam borom Baye sama bi mën na ko jëlee wala ñeneen caam mi. Yàggul rek daje na maa ngi bis ajuma ci yoor yoor laa dem ci barab bi bay génn dégg oto ba yëngutu. Ma xool mi moom. Nga am doom yi sëñ Abdou Xudoos la àndal. Ma daal di nuyoo ak moom, daal di koy ubbil mu dugg siyaare ba génn. Daal di yëkkati ñeenti ma jox ne ma fii ku fi ñëw dañ ko war a bàyyi dara. Ne ma damaa tële waaye barab bi weer wu danaa fi ñëw wala weer wu ma jën wa ci wa topp ma ñëw. Ne ma fii ak deqale am na daa boole. Ne ma bi may dem Côte d'Ivoire saa yu bu ma saana bëgg a màggale waaj ba jekk bala maa dem daa ñëw ci sëñ Mor tàggu ko ñaan fa sama soxla dem. Jaar sëñ Mor bi ne tàggu ko ñaan su ma ñëwee naa leen nuyu si ne leen ñëw naa. Waaw. Lii moom sëñ Abdourahmane miraaran moom, miraaran moom, miraaran. Sëñ am sot ma si son bu ñun fa ay wax Yàlla dogal kere bi muy dugg moom, bi muy dugg ñu bari gis nañu image bi, sama loxo la jàpp. Jiitu jéggi barab, nga xam ne man jéggi damaa xam ne bu ma jégee danaa dal ci kawam, damaa dal moom de barab ñu ngi dugg ba ci biir barab bi, sëñ am sëñ bi ñëw def ñaari yoon moom. Ñi fi ñëw ñëpp nag mënu su leen a xam, waaye ndax léeg-léeg am ñoo xam ne day ñëw ci barab bi rek yem ci barab bi jéggi dem, am ñoo day ñëw ci dëkk, am na ñoo léeg-léeg nga am tawfeex daje fa ak ñoom xam ne kat kii sëñ diw, waaye ñi war a moom ku ci ne ak jéggi moom leer nañu naan ñoom. Sëñ Baara moom sëñ Tuubaa, dama ko fàtte, sëñ Baara moom sëñ Tuubaa, moom sëñ Baara moo fi njëkk ñëw moom, bi sëñ Tuubaa waxee loolu moo fi njëkk ñëw, ndax bi sëñ Mor bi amee weer ci suuf la ko sëñ Tuubaa wax, ba ñuy ñaan sëñ Mor bi ñeent fukki fan ya sëñ Baara moom sëñ Tuubaa ñëw. Ba sëriñ mii nee na baajam moo ko nettali ne ko sëñ Baara bis bi ñaan sa maam ñeent fukki guddi la ñëw ci barab. Waaw, kon nag loolu yaakaar naa ne ku ko dégg sa bopp dox di nga ko mën a dëggam. Waaw, loolu dañ ci indi firnde yu leer nañu moom. Ndax bi sëñ Mor Binta sañcee fii, sëñ borom Daaru Muxti sañc fii, daa am bis sëriñ Mor Binta dem siyaare sëriñ Tuubaa. Ba mu siyaaree ba jox addiyaam bay dem, danoon ko ñeme àddina moom, sëñ Mor Binta ko ñemoon addiya la. Dafa de bay dem, sëñ bi da ko waroo, mu ne ko Mor Binta, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko damaa bëgg saa amee addiya ju war a ñëw te ñëw yombut, joxal ma ko Ibrahima. Ibrahima loo ko jox naa jot. Weer wu mas a jéem dugg dana fa dana borom Daaru Muxti ñaari yoon. Jox ko addiya ne ko li sëñ bi la jëm, ne ko lii sama siyaare ci yow. Waaye borom Daaru amoon nag way gu toll ne sëñ Mor Binta saa bu ne salaamaaleykum, bu joxe addiyaam sëñ borom Daaru Muxti ñaanal ko, moo ñu ko waat. Ba mag ñi toog borom Daaru gis, maanaam gis na daal borom Daaru doon tey téye ko ne ab jotaay, waaye sëñ Mor Binta nangu ñu toog ñaari mbir moom te ñaanalu ko. Am bis mag ne ko man de Mbàkke jaaxal naa lool su dégg sëñ Mor Binta mi. Mu ne ko am damaa gis Mor Binta ni mu la bëggee ak ni mu xéeri ci yow, te daal saa bu ñëwee ci yow doo nangu mu am fi ñaari minute, damaa jaaxal. Borom Daaru ne ko Mor Binta daa ngoor ci woon ba fees, te ku nangu ku sàgg man nangu sam ngoor. Te man li ma Sëñ Tuubaa jox ma ngoor ko du man ko war nag, moo tax su essayé du ma ko téye. Sëñ Masamba moom rakk Sëñ Tuubaa da ko wangi la ko wangi bu ñu ah dafa leen wangi wi wangi ku ñëw mu ku yeex mu naan sa diw ndax dafay sama dafa woyof. Noonu la demee woon ba am na xisa boo xam ne Baay Sëriñ mi da ko nettali ba tey ba waajuram sëñ Mor Aminata moo ko nettali. Maa ngi xam ba boo manta xew boo yi xewut dafa wékk mantam lu mat ay weer yoo xam ne wékkuwu ko. Bis nag mu xëy bëgg a siyaare ji borom Daaru Muxti ànd ak sëñ Mor Aminata ne ko nañ dem daal di wékk mantam su nekk waan mantam bi mu koy sol sol na ci jiit. Mu sol ko bi nee ba Daaru Muxti fekk muy waxtu julli, waxtu woon xaw ma ko moom waxtu julli la, maanaam borom Daaru Muxti di julli, waaye saa bu sëggee rek dana am lu ko fett, bu sëggee dana am lu ko fett, waaye yëlëbuwut faxasuwut. Moom sëñ Mor Binta dafa moomuñu rek ba julli gi jeex ba sëlmal daal di ñëw daal di woo sëñ Mor Aminata, mu ne ko Mamar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kaay, mu ñëw daal di ne ko sama bi daa am na ne xoolal ma ko. Mu ne ko daa mel jiit la, daa ko yëla, mu ne ko yaakaar naa du fi jën ndax fu ma toll day def na lañ war a def ñoom. Waaye ñetti jiit Sëñ Mor Aminata rey ko. Daa koy wax mag ñi, mag ñi dégg ko, wax ko borom daaru. Fekk boobu sëñ Mor Aminata dem na, ba mu sëñ Mor Binta ñëw, ba mu ñëwaat nag, la ne ko Mor, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko damaa dégg keroog bi fi ñëwee di julli, ji de la fête dëggoo, lu ko waral? Mu ne ko damaa dégg ñu ne ko am génn julli guñ nangu. Seeram aram sawar tax maa xam julli gi ma ànd ak yow di julli la ma Yàlla nangu, seytaane bu ko yàq du ma ko nangu. Damaa xam ne fet fet ji mën a metti metti, lakk la sawar moo gën a metti. Sëñ Mor Binta jaar na fa ak borom Daaru Muxti. Am na liggéey boo ko borom daaru doon liggéeyloo, ay néeg yu mu ko doon takkaloo fii Daaru Muxti. Mu ànd ak mbooloo mi dem fa, ne ci liggéey ba, ne ci liggéey ba yàgg ñu yónnee ko kër ga rek gan am caatam ñuy wax soxna Momi Touré. Gan ñëw na fa, ñu koy wax soxna Fatou Touré, dafa am gan. Mu daa yebal donga bi Sidi ne ko boo demee ba bis bu sàngamee nañ ko tudd, toxna soxna Momi Touré moom Sëriñ Tuubaa. Ma liggéey bi mu doon liggéeyloo moo ma gën a ñor ci tekk tudd ay doom ak ngént ci. Weeru koor la, koor digg Tabaski ba, ci la sëñ Momi Touré wàcc ab liggéey. Kon loolu itam yaakaar naa ne lu leer lu ñu mën a teg baaraam la.
Ndax am na bés boo xam ne waajal ngeen ko di ko ci fàttaliku, boo xam ne comme niñ ko xamee ci mag ñëpp?
Waaw, am na. Am na bis bi ñu koy fàttaliku mooy Tabaski. Moo Tabaski mi ngi jóg bis alxames 21 fan ci Tabaski. Ci la fi bàyyi ko. Am na bés bu ñu ko daan defal wax ne ba si ne ko daa woote rek jàng kaamil su bëccëgee, bu jën sooyee kenn ku na dem. Maanaam ba demee ba ndaw ñi jóg nag xam ne bëgg lu baax war na te ku baax war na koo sàkkal bis. Lañ wut bis wax nañ ko boole sëtam bu ñuy wax sëñ Mour Xari Touré. Xanaa moom ëpp sël la ci moom. Doon ko Yàlla cëral. Ñu boole bis boobu nag ak bisu sëñ Mor Binta Touré bi. Ñu ngi koy def 27 fan ci weeru Tabaski. Ndax xëy na Tabaski bi kon mooy bis bi xam ne ci ne fàttali sëñ Mor Binta Touré. Kon 27 fan ak juróom-ñaar moom la ñuy fàttali sëñ Mor Binta Touré. Di ko woote, di ko yaatal ba boole fa mbokk wala xarit na wala ne te mën a ñëw, da nga ñëw. Bis la boo xam ne dañuy yenn jàng alxuraan, jàng xasida, bu guddee ñu def ay waxtaan, def am njàng ba seen ñu bàyyi. Sëñ Mamour moo xasida mu ñu ko tàmbalee ba léegi moo koy waxtaan la. At mu ne muy ñëw fanaane fi waxtaan ba heure am jot mu dellu. Sëñ Mara Seck moo koy jàng. Loolu cosaan li. Sëñ Mor Binta mi nga xam ne moo sanc fii, ginnaaw bi mu sàkkee barab ba noppi, dafa am bis mu yónni ku ñuy wax sëriñ Mor Binta Jaaja, turandoo ma, doomi baayam jur ko. Ne ko dama bëgg nga dem ci sëriñ bi ne ko Mor Binta nee na mbirum barsax da koo tiital ba bu tëddee guddi du mën a nelaw, bëgg nga sàkkal ko ci pexe. Ndaw la demee ci sëriñ bi gis ko ne ko sëriñ Mor Binta de moo yónni, nee na daal moom mbirum barsax da koo tiital ba bu tëddee guddi du mën a nelaw, bëgg nga sàkkal ko ci pexe. Sëriñ bi daan ne ko demal ci buntu jumaa Njaaréem ji nga tëbb ci suuf sa indil ma. Sëñ Mor moo daal di dem teg kaala gi mu yoroon lal ko. Tibb di ba wóor ko ne su ko dal du ko attan, muy yenu ko ñëw jox sëriñ bi. Sëñ bee tekkil kaala ga boppam, tàllal ko maasale di bind ci far ba yàgg mu takk ne ko boo demee ne la Mor Binta suuf si fuñ ko def képp ku ñu wax yaa kindi tuwaay yéene ba ba nga dugg aljanna doo gis loolu naqari. Loola moo waral ñu denc fii. Ki njëkk a xam ci ku faatu Daaru Salaam ñu indi ko fii mooy soxna Mariam Dia. So sëñ Mor Mariam ma doon wax yi waajuram wu jigéen, ñu ngi wax sëñ soxna Mariam Dia. Moom mook Alaaji Ibrahima ji mi nga xam ne moo ko sëñ Tuubaa bu ma juumoon ñoo àndoon dem, mook sëñ Maam Si Anta nga xam ne dem Makka, mook sëñ Ibrahima moom ñoo bokk benn waajur wu jigéen wu góor. Benn bi sama Anta jógee Makka nag daa tàggoo fii mag ñi ne leen doom yi ne leen damaa bëgg a dem Daaru Salaam, damaa si Anta ñëw na bëgg siyaare ñu ko siyaare waale sëñ Ibrahima moomee. Ñu ne ko mën ngaa dem. Mu ànd ak mag ñi dem. Am demee ba yegg ba gis Maam Si Anta gis Alaaji Ibrahima ji ci suba ga, Yàlla dogal mu siburu, suñu borom dogal mu wàcc fa liggéey. Sëñ Ibrahima xëy si ne Maam Si Anta, soxna Mariam daa mel ni dafay ñëwoon waaye daa xaw a siburu ba Yàlla dafa ñu si coobareem, may la ndigal. Nee na Maam Si Anta Ibrahima mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Mor Binta am néew du ma ko téye. Ngeen ko yóbbu ba Daaru Muxti jox ko Ceerno, lu Ceerno wax ngeen def ko, waaye man du ma ko téye. Ñu tege soxna foofu ci am mbaar, jaar ak moom Touba, ñëw ba Daaru Muxti yëglu borom Daaru Muxti. Wax ko mu ne leen la soxna Anta wax la am Mor Binta am néew kenn du ko téye, ñu ko yóbbu ba Touré Mbàkke mi ko ñu denc ko fa. Soxna Mariam Daaru Salaam la faatu, waaye mi ngi fii ci armeel yi ñu denc. Soxna Mariam ji moom moo Alaaji Ibrahima ji ñoo bokk wenn waajur wu góor. Loola am na diggante sëriñ bi ak loolu moo tax ki ku faatoo Tuubaa, léegi am na sax ñoo xam ne dañu yaakaar dëkk bi, ñoo seen làmmiñ ne bu ma faatoo nañ ma indi Touré. Ba yàggu dara rek. Am na soxna soo xam ne yaakaar naa bi muy faatu maam Roqee Mbuub war naa am lu jege 100 at, waaye dafa wax ay njabootam ne leen su ma faatoo mbuub mi ma faatuwaale bu ñu ko suma tuddee muy Touré. 3 heures ci guddi la faatu, 4 heures lañ ko def fii ci Margo bi ñu xëyee denc ko ñaanal ko. Du moom rek, ñu bare bare def nañ ko. Kon loola xëy na mag ñi dañoo déggoon la Sëriñ Tuubaa waxoon te gëmut nangu ko. Li ñoom, li ñu rawee ñoom day cër yi Yàlla jox dañ ko nangulante woon. Man seen amoon sañ-sañu dañ ko Daaru Salaam.
Borom Tuubaa mu ne dañ ko Daaru Muxti. Waaye nangu cër ya moo tax ba cër bi Sëñ Tuubaa tibbal Sëñ Mor Binta ñu nangul ko bàyyee ko ko. Moo tax soxna faatu foofu ñu jëlee ko foofu jaar Daaru Muxti ñëw indi ko fii. Maanaam ab taaw mi ngi tuddoon sëñ Mor Kumba, waaye moom dafa teel a wàcc liggéey moom. Waaye nag sëñ Daamadu Kumba bi sëñ bi jógee boo moo mag ci njaboot gi. Moom ba sëñ Mor Binta di jógee Touré Ndogal sañ si fii, da ko daa xaaj dongo ya. Yenn yi bàyyi leen sëñ Daamadu Kumba ñu des foofe. Maanaam yenn dongo yi ñëw fii. Kan dëkk ba ba léegi si ma ngay dox. Fa mu jógoon ba léegi ma ngay dox. Xam ne bàyyi ma ko sañcoon. Ba léegi am na ñoo xam ne ñoo fa ne, ñoom ñoo suñu doo bàyyi ña ngi foofu. Te seen maam yi nekkoon ba tey ca lay nekk. Ñu koy wax Touré Ndogal. Waaw. Sëñ Daamadu Kumba moo ko njëkk a wut, foofu la nekkoon, foofu la toogee xalifa moom. Ba xilaafa mat mu wàccu liggéey. 1924 ba 47 la ko wut. Bi fi jógee ku ñuy wax Serigne Mor Tuut moo ko topp, moom yaakaar naa yàgg at la fi def, 47, 48 wàccu liggéey. Ku ñuy wax Serigne Mor Aminata mi waajur Baay Serigne topp ca 48 ba 1951. Ku ñuy wax Serigne Mor Xari Demba topp ca, Cheikh bu ma juumee ngi Demba topp ca ba mille neuf, mu ci doom yi moom ci doom yu góor ba 1961 wàccu liggéey. Fa la doom yi jeex nag. Ku ñuy wax Sëñ Soxna Bay mi nga xam ne mooy taaw Sëñ Daamadu Kumba mi taaw Sëñ Mor Binta, moom moo ne woon Touré Ndogal, mooy Touré Ndogal la nekkoon, moo doon ab xalifa 1961 ba 99. Boo fa jógee Serigne Touba Touré mi nga xam ne moom sama waajur ñoo bokk ndey ak baay te newoon Tëngéej, moom fa la féete woon, moom it toog na xalifaam 1961 ba bu juumu 2000, damaa juum, damaa juum. Sëñ Daamadu Kumba bi, sëñ Soxna ba mu jógee, ba mu fi jógee, sëñ Modou Khary Touré moo ko wut 1998, 99 ba 2008.
Moom mooy premier sët.
Déedéet, sëñ Soxna Bay mooy premier sët. Waaw, mooy premier sët. Sëñ Modou Khary mooy ñaareelu bi sët. Sëñ Touba Touré topp ci 2008 ba 2019. Bàyyi sëriñ bi fi nekk nag ne fi, Yàlla na fi yàgg te wér, te Yàlla defal ko tawfeex yu yaatu yaatu, te barkeel mboolem njaboot gi. Kon yaakaar naa loolu xëy na tënk la boobu ku ko dégg rek dañ ci mën a sukkandiku. Bari na loolu nag, fii ba 6 heures mën nañ di wax te duñ dellu gannaaw, lu ñu wax loolu lañu mën a wàll. Waaye kon nag léegi ñi ngi déglu ba xam no foo nu jëme waat. Ngeen xam ne kaamil bi sëñ Mor Binta Sëñ Tuubaa moo ko jox ci loxol boppam kaamil bi. Waaw, Sëriñ Tuubaa moo ko jox sëñ Mor Binta ci loxol boppam moom. Waaw. Waajur fi ne xalifa bi ko wér moo koy raaw. Ak yeneen ak yeneen yi mbir yoo xam ne, waaw. Waaw, kon kaamil bi ñëpp xam ne koo gis na nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo jox sëñ Mor Binta ci loxol boppam, yónnee woo ko yóbbante ko, da koo yëkkati ci loxol boppam jox ko ko. Bàyyi sëriñ mi xalifa tey ji moo ko yor. Yaakaar naa bari nañu fi ñu waaye ni mi ngi door a génn te yaakaar jàpp naa ne li ko waral nag mooy bëgg ñu xam diggante Sëriñ Tuubaa ak sëñ Mor Aminata ak sëñ Mor Binta, loolu moo ko waral. Waaw, gaal gi ci la bokk, ni moo gaal gi la boole woon jox ko nii. Kon gaal gi yaakaar naa ne 100 am romb. Waaw. Kon nag mu ngi noonu. Su ko defee tënk bi ma ci defet tënk bu gàtt la. Keroog ma ko ne man Yàlla dafa dogal man xëy na waxoon naa ko sëñ Mouhamed mi, dama ne ko yaa man la Yàlla nattoo kilifa jox ma seen baat, maa ngi dox, maay wax lépp lu mën a doon ci sama loxo lañ koy teg, ma ñu defa ko wax. Bi ma ko déggee genn kàddu laa waxoon ne man képp kuy dingat du ma la tontu, waaye ku bëgg a leeral danaa la leeral. Ñun yare wuñ ñu xuloo xeex ak teesante, ton ñun romb nañ foofu. Képp daal koo xam ne dégg nga te gëm bëgg a leer ñu leer la la. Képp koo xam ne dangaa dégg wedde moom, ñun ku wedde duñ wax ak moom. Waaw, noonu loolu lañ ci am la. Waaye li ñuy wax daal lu ci nekk mën nañu wax fa mu jógee ak fa mu bàyyi ko. Waaw, kon daal noonu la. Waaw, moo ko bind sëñ Mor Binta Touré. Waaw, waaw, ma waaw, moo sëñ Amsatu Jaxate moo ko, moom la ko sëñ Tuubaa bindloo. Ba sëñ bi bindee ba noppi mu jox ko sëñ Mor Binta Touré. Waaw, kon loolu ku ne xam na. Waaw.
Maam sëñ Touré moo bind.
Waaw, waaw, lii mbindum loxoom. Bu defee kon jàpp naa ne ku amutoon loolu desee leer tey jii, lu bare bare leer na. Des na lu bare bare nag. Des na lu bare bare. Am na xisa boo xam ne dinaa ko nettali, dama ko fàtte woon. Ci sëñ Mor Binta ku yéene woon ñëpp jàmm la. Ku yéene woon ñëpp jàmm la. Daa am bis mu yónni ndongaam bu ñuy wax sëñ Sidi Diop, jox ko ak ngisee def ci addiyey xaasi ngurdu. Ne ko demal Njaaréem, boo demee nga joxal ma ko sëriñ bi. Am lu mu ci fas nag. Ba sëñ Sidi Diop demee, daa fekk sëriñ bi fatu. Ñu ne ko sëñ bi fan yëpp génn, waaye kees gi lañ ko dégg mu yëngu. Sëñ Sidi daa dem ba ca buntu kees ga mu toog ne maa ngi ñaan daal sëñ Mor Binta mi ma yónnee fi ñu ko teg ci Yàlla ak li ñu yaakaar bu fekkee ne am dëgg la, maa gis sëñ bi la, bu fekkee ne dëgg nag ma dellu te xam ne loolu Yàlla dogal. Mais ba kanam daanu la sëñ bi ne pëll bunt bi. Ana kii? Mu ne ko man Ibrahima. Ana looy dox? Mu ne ko Mor Binta moo yónni. Lu mu la jox? Mu ne ko mi ngi nii. Mu ne ko wàññi ko, mu wàññi ko muy 30 dërëm.
Déet, maanaam bi sëñ bi ubbee dafa jàng saaru Tabaaraka ba mu jeex takk. Ne ani kii? Mu ne ko maanaam Sidi Diop. Mu ne ko looy dox? Mu ne ko ku ñuy wax sëñ moom it moo yónni. Lu ma la jox? Mu ne ko lii. Wàññi ko, mu wàññi ko muy 33 dërëm, yemook limu sóoratu Mulki. Mu ne ko soo demee ne Mor Binta addi ji lépp lu muy fas rek su ma defal na ko tey ëllëg. Moo xam waaye lu mu fas rek su ma defal na ko. Baye Sidi Diop dana ko man de la ma si wax bala ma ko nag maa neexal. Sëñ bi daa dugg ci wanagam ren jàpp am xar rende ko, ñu togg ko. Bañ reeree ba noppi nag sëñ bi ne ko kaay wax ma ndaw la, ndaw nga demoon dama laa yónni rek, kaay wax ma la ma la waxoon. La sëñ bi waxoon, mu ne ko sëñ bi dane ma addi ji ku la ko jox moo bi ma ne ko nee ko lépp lu muy fas ma defal na ko tey ëllëg. Mu ne ko li may fas mooy jullit yëpp am jàmm tey ëllëg. Moom xam ne woo ni murid yi néew sama askan jullit yëpp la maase wax. Kon loolu yéen ñëpp jàmm foofu la mën a yem.
Waaw, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel ci site internet yi nga xam ne moom moo ñu àndal tey ci liggéey bi. Xam naa siifur ngeen bu baax a baax wala gis ngeen bu baax a baax waxtaan bu am solo wi nga xam ne Serigne Khadim Touré indil nañu ko, di wax waxtaan yi leeral, waaye waxtaan yi wax taarix yi kan mooy borom dëkk bi. Ndax ñu bëree bëri bëri dañ doon dégg jéggi mi, jéggi mi, fekk na jéggi mi am na lu ko jiitu loo xam ne avant Yàlla di ko may daraja ju kawee noonu, am na lu ko jiitu woon, muy mag moo xam ne ku jaam woon Yàlla la, waaye ku ko fonkoon la, ku tegoon Yàlla palaasam la. Kon wax yu bëree bëri yaakaar naa ñu ngi ci doon wax tey, ku déglu li nga xam ne mooy waxtaan wi di nga xam dëgg-dëgg ne kiñ doon waxal loolu kookee moo bu dee ragal Yàlla moo leen ko gën a def, waaye bu dee jaamu Yàlla it fam ci àggoon ñoom commencé guñu sax bay àgg foofu. Kon loolu dañ leen koy seeral bu baax a baax. Kon gis ngeen kaamil yi nga xam ne moom itam moom lañ leen won ci image yi, yéen a ngi koy gis. Sëtam yaa ngi nii toog, ñii ñëpp ay sëtam lañ di wax loo xam ne nag fu ñu waxee dañ naan diw moo ñu ko wax. Loolu nag yaakaar naa firnde bu wér péng la. Kon yaakaar naa mbirum jéggi mi yëpp dinañ leen woon image bi, ñun it dinañ fas yéene jéggi barkeeloo ko ñëpp incha allah, comme ni ko Mohamed Fam di waxee. Ndax Serigne Fallou moo waxoon ne loolu maa ngi ko nangoo ci kàddu yi Serigne Mohamed Fam, mu ne Serigne Fallou moo ne boo rombee ay gone ñuy fo rëdd weeni rëdd daan ne rëdd wi ku ko jéggi dem aljana, mu ne yow itam foal ba jéggi ko te naan leen yéen da ngeen di fo rek, danoon nga ko waxee. Voilà, kon bu dee dëgg yow fekk yow jéggi nga ko, même bu demeewul noonu it yow jéggi ko wàññiwu la dara. Yàlla aayewut jéggi bant, aayewaale wu ko. Te liñ ci wax Yàlla wax na ñoom wax nañ firnde yi fu mu jógee. Serigne Touba nag yaakaar naa lu mu wax ni lii ku ko def am lii, loola moom jërut commentaire. Nee na borom moo ko wax, sama borom xamal na ma nag, loolu moom miin nañ ko ci Serigne Touba. Voilà, kon yaakaar naa ne imam bi la ñuy fas yéene jox kàddu gi. Kii nag ñuy fas yéene jox kàddu gi muy Serigne Touba, Cheikh Touba, waaw, Cheikh Touba Touré, moom lañ fas yéene jox kàddu gi. Moom nag moom mooy imaamu dëkk bi, en même temps itam waajuram wu góor moom mooy xalifa Serigne Mor Binta Touré. Ñu gën di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, ndax gis nañ ay imaasam, gis nañ ko. Xam naa mag ak jamono moo tax, waaye kon dina ñëw teewe jotaay bi, waaye ñii ko fi toogal ñu ko ñu doyloo la, waaye li ñuy wax it ku ko dégg xam ne mat nañ ndaw sëkk. Kon xam naa dañuy jox Serigne Cheikh Touba, voilà, Serigne Cheikh Touba Touré moom la ñu jox. Moom nag moom mooy imaamu dëkk bi fii, mooy jiite waxtu julli juróom yi. En même temps itam bëri na liggéey yoo leen di gis ci yenn barab yi, boo leen di siyaare barab yi, yooyu yëpp dinañ ci ñëw ak moom. Moom mii bokk na ci ñi koy liggéey, nangoo ko ci ay waajuram waaye nangoo ko ci ay magam. Kon moom la ñuy jox kàddu gi, bu ko defee moom dina ñëw ak ñun ci côté boobu, ci war may dëkk beeg, ndax ab imaam ku ko wax wax ab dëkk ak jubanti. Kon côté boobu incha allah moom it dina ci ñëw ak ñun, bu ko defee ñu ànd ak moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, mbokki Mourad TV ci njiitul Serigne Saliou Fam mi fi teew, ak waa Waarwi TV ci njiitul Serigne Ndiende Thiam ak ñi ma àndal. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di leen jaajëfal bu baax a baax ci teew gi ngeen fi teew tey jii, muy teew gu am solo. Sàkku gi ngeen sàkku ngir ñu leeral xew-xew yi nga xam ne xewoon na jamono yi, ngeen ñëw fi ngir ñu leeral leen ko ba xam ne mu demee dëgg-dëgg. Loolu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax, ndax yitte woon nañ ko lool. Ñu ngi jaajëfal bu baax Sëriñ Xaadim ni mu ko leerale. Yaakaar naa ku ko teewlu li ci nekk mooy nga gëm wala nga ñàkk gëm, waaye leeral na ko ba mu leer nañ. Am na ñoo xam ne maa ngi leen doon dégg ñu ko doon jéem a layal ci Alxuraanul Karim, indi aayab wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiya, di wax ne suñu borom daa wax ne amul kenn ci yéen koo xam ne du jaari siraat. Loolu lu wér la, waaye suñu borom mi wax loolu itam moo indi beneen aaya ci suuratu Ra'd, yamxullahu ma yashaa'u wa yusabbit wa indahu ummul kitaab. Dañuy jàng Xafs, yamxullahu ma yashaa'u wa yusbit wa indahu ummul kitaab. Yàlla dana far lu ko soob, bindaat saxalaat fa leneen. Far nag luñ bindoon la koy def. Loolu nag yow mi may dégg xamoo ba xam yamxullahu joojee Wa in minkum jooju ca la bokkam déet, am na ñu ci génne. Te loolu sañu su ko bañ. Alxuraan day wax ay aay yoo xam ne day wax yeneen yoo xam ne mën nañoo xaw a contrante. Suñ borom liñ ciy dégg mooy lu ko neex def. Dañuy fekk ci biir inna Allaha yafalu ma yashaa'u, inna Allaha yafalu ma yuridu, bari ci lool. Kon suñu borom moom lu ko neex rek def. Ñun ñëpp daañu fekk ci biir Alxuraan mu wax ne bakkan bu ci nekk buy faatu mi ngi faatu ci ndigalu suñu borom, te bind nañ ko wutal ko ab àpp. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Waaye ànd ak loolu lépp niñ ko gëmee teewut kenn ku nekk ci nun yaa ngi ñaan gudd fan. Boo gisee kilifa ne ko ñaanal ma gudd fan. Loolu li ñu ciy dégg mooy kon mën naa am boo ko ñaanee suñu borom mën na ko far sa ab bindaat ko beneen. Te wér na ci hadiis ñu ne nit ki bu amee ci biiru yaayam 40, maanaam 120 fan, 4 weer, malaaka dina fa ñëw bind ab àppam ak wërsëgam ak lay xew ci moom lépp. Loolu moom wér na. Waaye teewul kenn ku nekk ci nun yaa ngi sàkku di ñaan suñu borom mu dolli la wërsëg, di la dolli gudd fan. Loolu li ko waral mooy yamhullahu maa yashaa'u joojee wa yusabbit. Kon wa in minkum jooju kenn mënu ko génne foofee. Ku nekk ci ñun gis na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne képp kuy jàng suuratul Waaqi'a guddi doo ñàkk. Te Yonent bi xam moo ñu gën a xam Alxuraan, gën ñu koo dégg. Te suñu borom wax na kenn ku nekk li nga war a am bind nañ ko. Kon yooyu yëpp da nga ciy dégg ne suñu borom du ku ñu takk, du ku ñu jëmloo fenn. Am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne Yàlla moom ñoo ko moom, fu leen neex jëme ko. Waaye lii leeral gi ñu ci jublu woon, sëñ Xaadim leeral na ko naññi. Képp ku ko bëgg a gëm mën nga ko gëm, ndax indi na ci tegtal yu leer naññ. Fi mu ne doy na sëkk ci tegtal mu ne la kii ki ko doon, ki ko wax doomam bi mu fi ñëw fekk na ma fi. Maanaam kuy dund koo xam ne noonu nee na Sëriñ Tuubaa mi ko wax doomam ji joo xam ne ñëpp xam nañ ko, muy Sëriñ Fallou Mbacké, bi mu fi ñëw fi la ma fekk di ko jéggi si, comme ni mu ko leerale. Loolu doy na sëkk tegtal. Boo nangoo gëm ne ñun ñëpp dañuy sukkandiku ci hadis, hadis nee nañu hadis boo xam ne Al-Buxaari yi moo ko nettali radiyallahu anhu. Ñun ñëpp dañuy nangu ne hadis boobu kenn mënu koo weddi, hadis bu wér la. Te Buxaari yi moomu digganteem ak Yonent bi 200 at la. Ak farloom, ak maanoom, xaj na ak mbaaxam tax na ba hadis bu mu nettali ñëpp dañuy nangu ne loolu hadis bu wér la, amul laam-laamee. Te dégg nga li ma la ci wax, digganteem ak Yonent bi am na 200 at mu doog gane àdduna. Kon nag Baye Sëriñ mi nga xam ne moo ñu nettali lii, nga xam ne digganteem ak sëriñ, digganteem ak xew-xew ba 13 ans kese la, 13 at kese la. Kon bu fekkee mën ngaa gëm la, war ngaa mën a gëm lii. Suñu borom nag mooy tawfeexal nit, ubbi ko ab dënnam ak xolam. Bu naree am tawfeex, lu mu dégg ci lu baax, muy loo xam ne xam na ne lii sëriñ bi ko wax, mu gëm loolee. Nun nag la sëñ Moussa Diop kooku waxoon rek, bu dem ne woon bu ñëpp doon sëriñ bi, jumaa ji day féex fi man. Waaye nun bant bi fii ne bu ko ñëpp doon day féex fi nun rek. Waaye woowuñ fi kenn. Tasaaroo gi mu tasaaroo nag, Yàllaa ko dogal, waaye ñun tasaare wuñ ko. Jëmm ko tasaare ngir bëgg lu baax la ci jubloon moom itam. Moo tax nun nag nit ñi di ñu sàkku ñu leeral ko, moo waral leeral gii. Waaye ñun wutuñ ci dara, waaye dañ ko bëgg a leeral ngir bépp taalibe boo xamante ne bëgg nga am lu la leer, nga xam ne mbir mi nii la tëddee. Waaw, nga xam ne mbir mi nii la tëddee. Li ci des nag yow la, su la neexee gëm, su la neexee weddi. Te gëm ak weddi lu yàgg ci àdduna la. Suñu borom sax dañ ko weddi. Te moo waxal boppam ne wa inna kasira mina naas bi liqaa'i rabbihim la kaafiruun. Lu bari ci nit ñi weddi nañ ne daañu daje seen borom. Ginnaaw Yàlla mi bind nit ñi, am nañu weddi ne daañu daje ak moom. Weddi moom lu yàgg ci àdduna la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ko jege woon, ay mbokkam sax da am ñoo xam dañ ko weddi. Kon weddi moom moo tax Alxuraan ne alxaqu min rabbikum fa man saa falyu'min wa man saa falyakfur. Gëm ak weddi moom da ngay gëm wala nga weddi rek. Ñun nag gëm nañ ko bu wér. Te itam gis nañ kilifa yu baax yoo xamante ne yu baree bari yoo xam ne wóor na noonu raw, gën noo ragal Yàlla fuuf, gën ñoo ak seen borom, di ñëw di ko jéggi si. Bu ñu jox misaal, dañ jox sëñ Abdourahmane mi nga xamante ne ñun ñëpp xam ngeen ko. Bu dee ragal Yàlla ak xam-xam ak maandute ak sàmm ak sunnawu, yooyu yëpp ci daje na ci moom. Ak gëm sëriñ bi doyloo ko. Ak ñàkk xeeb dara lu baax. Sëñ Abdourahmane moom ñëw na fi ay yoon yoon, ay yoon yoo xam ne ñun fekke nañ ko. Loolu nag dafa am ku ma waxoon ne ma bu ko sëñ Abdourahmane jéggi woon dong mu doy. Te sëñ Abdourahmane moom ñëw na fi ay yoon di ko jéggi si. Kon loolu nag nit ki dafa war a tegtaloo ci loo xamante ne gis na ne kii koy def nii moom moo ko raw ci wet yëpp. Ginnaaw def na ko nag, am na ci firnde. Waaye boo bëggee wax ne lépp loo xamante ne gisuma ci mbind, bu dee ci diine nga ne luñ bind lu dul hadiis du ma ko gëm, bu dee ci taarix nga ne luñ ko bind du ma ko gëm, loolu sànkute la. Ndax xel munta xel, maanaam nit ki bu fekkee dafa bëgg a toppum xelam, faaw day sànku. Ndax nun ci nun kenn ku nekk ci nun rek doy na sëkk rek ñu ne la am na ku la moom, am na buur bu la moom, yonente bi mu fi yónni woon, bi mu fi jógee junni at ak nangam la, téere bi la fi indi, nga am tawfeex gëm ko. Xam nga loolu gëm la. Waaye boo ko bëggoon a jéem génne ci sama xel doo ko, du mën a nekk. Moo tax gëm lu Yàlla tawfeexal nit la. Sëriñ Tuubaa yu mel nii lim ci wax lii moo ci gën a tuuti. Jaawartu bi yéen ñëpp miin ngeen ko, lu mu ci wax ci nettali bu wér, yàgg nañ ko dégg, ñun ñëpp mokkal nañ ko bu yàgg.
Ndax daa waxoon ne képp ku mokkal Jaawartu, kenn du laaj ci bàmmeel. Loolu xista boobu yaakaar naa ñëpp xam, dégg ngeen ko. Am na yaari bayit yoo xam ne Sëriñ Abdourahmane bind na ko ci loxoom, ne Sëriñ Tuubaa nee na ku ko mokkal yaari bayit yii, sa yaram araam na safara. Ba tey Sëriñ Abdourahmane bind na gën xasida gu ñuy wax Sukuur Rafion, ne Sëriñ Tuubaa nee na ku mokkal xasida gi ñu damm sa xarim ak bàkkaar, te juróom-ñetti bayit la. Am na yu bari bari yoo xam ne Sëriñ Abdourahmane bind na ko ci yu mel noonu. Sëriñ Tuubaa am na fu mu wax ca Mawaahibul Quddus ne juróom-ñetti malaaka yi nga xam ne ñoo yenu aras, képp ku leen wattu seen tur, bala ngaa faatu gis sa place ci àjjana. Bu dee lu jëm ci laaju bàmmeel ak mbugalu bàmmeel, Tasawudu Sixaar bii nga xam ne moom la ñëpp di njëkk a jàng, Sëriñ Tuubaa nee na ku ko jàng mokkal ko doo gis Munkar Nakiir ci sa bàmmeel ak lu mel ne ñoom. Bu fekkee da ngaa bëgg a sukkandiku nag ci mbindum Sëriñ Tuubaa, ndax maa ngi dégg koo xam ne dafa indi woon faslun fil yawmi di ko firi ngir bëgg a dajji lii ba indi wa kas siraati wal muruur wal xisaab, waaye xamul ne loolu boo ko toppee ba ca buntu ba ca jeexal ba, Sëriñ Tuubaa fa la waxee ne ku mokkal téere bi doo kenn du laaj ci bàmmeel. Te ba bi lim loolu limaale na yee xew ci bis penc ba laaju bàmmeel, te génn na ci fa saasa ñoo xam ne mokk nañ téere bi. Kon ñàkk dégg lay doon ak ñàkk xam, waaye mbirum Sëriñ Tuubaa moom leer nañ. Bu ko defee sëñ am na ku waxoon tamit ne lu mel nii wari su koo tas, ndax lu tax wari su ko tas moom boo ko tasee secret bi day dem. Ma ne ko déedéet, loolu gàtt xam-xam la. Ñun ñëpp Sëriñ Ibrahima ñu ëpp xam-xam. Xasida yi mu génn ci mujj, ci yi mu génn nii ci jamono yu mujj yëpp moo ko génne, ñun gisuñ ko woon. Yéen ñëpp xam ngeen ne Sakoor Rafion bi mu ko génnee xamu leen ko woon. Ak yu bari yu mel noonu, mën naa ci indi yu bari. Am na Allahu Muhammad ak Auzu bi rabbika mina la'in, xasida yoo xam ne Sëriñ Ibrahima da ko bind wax ca la ci Sëriñ Tuubaa wax, te su fekkonte ne wéru ko du ko bind, ndax ñëpp xam nañ ko. Kon Sëriñ Tuubaa la Yàlla may loo xam ne amutub yemukaay. Yow ko yaa am tawféex gëm ko barkeelu ca, wala nga ñàkk am tawféex wedd ko torox. Te Yàlla ñu Yàlla musal. Képp bépp jullit, maa ngi woo sama bopp di woo bépp jullit di taalib Sëriñ Tuubaa, lépp loo xam ne dégg na Sëriñ Tuubaa wax na ko, mu jàpp ne lii lu wér la, na def loolee, ndax bañ a sukkandiku ci jaamu Yàlla. Ànd ak nag sa farata jëmm nga fonk ko bu baax. Nun bant bi ci suñu maam la ko Sëriñ Tuubaa wax, waaye teewut waxtu juróom suñ ko sàggane, duñu sàggane weeru koor, duñu sàggane dara rey diine, dañ ko fonk sax, kenn gënuñu ko fonk, kenn gënuñu ko fonk. Kon Sëriñ Tuubaa bu waxee loolu itam teewut taalibe yi taw feexal na leen ba ñoom ñëpp dañoo am diine, di ko di dund diine bu wér, di dund sunna. Loolu moom na ko ñëpp xam, bu kenn yaakaar ne mbir la moo xam ne boo ko defee rek taxaw fee jàpp sa bopp nag loolu neex def, déedéet. Ñun Yàlla def na loolu moom ndimbal la sax ci murid yi. Murid yëpp xam nañ loolu, ci am nañ diine, am danañ dund sunna, te yi Sëriñ Tuubaa wax yëpp ñu ngi koy gëm di ko def. Kon loolu moom ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewaay bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ok, boo fekkente ne li nga mën a wax ci war may dëkk bi itam, dëkk bi comme ni ko Sëñ Xaadim waxee rek, ñu ngi ko sanc 1912, boobu ba léegi mosta gent ba ci 2025 bii ñuy wax yéen. Yaakaar naa tey la 16, tey la 16 avril 2025. Dañ ko sancee ba léegi mosta gent. Waaw, ba ko sëñ bi sancee ak tey jii nag, lam fa doon def lañ fi def ba léegi. Dëkk bi mboolem loo xamante ni doo ko gis Tuubaa, boo dikk fi doo ko gis. Doo fi gis ñuy tëgg ko fecc, doo fi gis ñuy tox, doo fi gis ñuy naan, doo fi gis sax ñuy football. Li gën a woyof fu muy football doo gis ko ko fi def. Ñun na ko sëñ bi sance woon rek, noonu lañ ko wéyale, noonu lañ ciy dundee. Li mu ndaw ndaw ñaari daaraa ngi fi dëkk bi, li mu ndaw ndaw ñaari daaraa ngi fi. Sëñ Xaadim mi doon wax la yor na daara, man mii di wax yéen yor naa daara. Te kenn ku ci nekk sa daara na ko mag ñi yore woon nga ko yore, fayeeku woo ci mbaa nga ci wut dara, da nga ko tëral rek ngir jëm Yàlla ak sàkku ci tuyaaba. Waaw, loolu moom mooy war may dëkk bi. Mboolem loo xamante ne dañ koy tere ci Touba daal, jàppal ne ñu ngi koy tere fii, te Yàlla suturaal nañu ba kenn def ko fi. Boo ko tàmbalee ci ndaw yi sax daanaka ñoo gën a jub ñëpp far. Waaw, loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, kenn ku nekk ci nun, muy man muy moom, daara ji ñu yor dañ leen yor di leen jàngal, di leen yar, di leen tarbiya, te fayeeku wuñ leen, yelwaani wuñ itam.
Amul fay.
Déedéet, fayeeku wuñ leen, fayeeku wuñ, yelwaani wuñ. Waaw, Yàlla daal moom la, Yàlla daal lañ tàllal, Yàlla daal lañ tàllal loxo ñun. Fayeeku wuñ kenn te kenn yelwaani wut. Ci Yàlla, ci Yàlla rek, jëlewuñ ko ci kenn, ci Yàlla lañ koy jëlee. Waaw, fayeekuñ kenn, yelwaani wuñ, te ñu ngi leen jàngal di leen yar. Waaw, loolu moom ñu ngi ciy sant Yàlla suñu borom bu baax a baax, ndax loolu it day nuru kiimtaan waaye du kiimtaan. Ñun sëriñ Abdourahmane mooy suñu sëriñ. Bari yaa na kuy ubbi daara, soo ko tàggoo danaan la na nga jàngale ngir Yàlla. Te ku xam adduna la, xam jamono, xam ne ne jamono ji ni mu tëddee. Waaye li tax mu la koy wax dafa xam boromam, xam ne ne Yàlla ginnaaw mooy jox jàmbur yi, yow mi ko nekkal ci lii du la bàyyi. Te ñun loolu am nañ ci firnde ju leer nañ, kenn ñëwuñ kenn, wax dëgg Yàlla ñëwuñ kenn moom. Waaw, ba tey jàkk yi itam, waaw, moom day foofu day ñun bëgguñ fi woon a jëm sax, ndax ñun dañ doon wax ak murid yi nga xamante ne dañoo bëgg a jariñu kese, ndax kiy weddi moom Daanaka bu Sëriñ Tuubaa taxawoon sax mu weddi ko. Waaye ñu ngi leen laabiire ci ne ñu xam ne suñu borom du ku ñu takk wala du ku ñu xam ci du ku ñu xam. Aarifuna billaahi yi nga xam ne ñoo gën a xam Yàlla, ñoom mooy ñu ñu tudd fii léegi. Bu dee xam-xam ak ko ragal Yàlla, ay ñoom Sëriñ Fàllu ku leen ko gën a ëppale, xam nañ Yàlla ak liñ jaamu Yàlla lépp, waaye teewul luñ gis ne lii lu baax la dañ koy def. Bu fekkee maa ngi dégg koo xam ne daf ne siraat noo koy jégee te déggoo, ba tey kooku dafa mel ne amul xam-xam. Bu fekkee ne ku déewu doo dem àjjana, am na hadis bu wér, am na ñu ne wax al asratul mubassaruna bil janna, 10 ci saxaaba yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ñii àjjana lañ jëm, te Babacar ci la bokk, Omar, Ousmane, Ali. Te maanaam sax Ababacar daa doon Yonent bi 2 at ak weer. Maanaam dafa li mu ko waxee bi mu faatu dafa sore. Te ñoom ñu ngi dund, nga seen leen ñuy dund xam ne ñii ñu nga àjjana. Loolu kon day tegtale kon nekkul ne nit ki dafa war a dee rek doo dem àjjana. Bilaal, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos na ko wax ne ko waaw Bilaal, noo def ba jiitu ma àjjana? Di ko ko laaj, di ko laaj ba mu ne ko ah man de lu mu wax rek mu ne ko am na looy def de. Bilaal ne ko ah man de xam naa ne saa su ma tojlee dinaa jàppaat, te su ma jàppee naa julli ñaar rakka. Mu ne ko ok, loolu la. Nga xam ne kon li nga ciy dégg mooy kuy def saa soo tojlee jàpp fasaas nga julli ñaar rakka, nee na ba tey kon da nga am la Bilaal am. Waaye li mu bëgg a jàngale foofu moo di ba tey kon gis nga, gis na Bilaal mu nekk àjjana tamam mi ngi ci kaw suuf di nodd ak jàpp ko yori soxna dem marché waaye lépp. Kon bu fekkee da ngaa bëgg teg ko ci ne loo tax nga jéggi siraat ba noppi yow ba noppi du dundaat, loolu ñàkk xam-xam la, loolu ñàkk xam-xam la. Waaw, suñu borom moom ay mayam moom amut tëjukaay. Am na ñoo xam ne ci yonente yi xam nga amuñ sax bàmmeel far, dañ leen yëkkati. Waaw, dañoo yëkk seeni xabru. Isa ci la bokk, gis nga Isa ci la bokk, ay Idrissa moom ngay wax. Nga xamante ne suñu borom daal ci gàttal sëñ Saaliw maanaam mënu su koo tënk, mënu su koo takk ay mayam. Bu ndikkee ci suñu waa ji muy Sëriñ Tuubaa, ay mayam kenn xamul nu mu toll. Sëñ bi wax na ko léegi, xamal suñu borom xamal na ma ne ci Sëriñ Tuubaa boo xoolee ci xasida yi kenn xamul nu mu fa toll. Yaa ngi dégg allamani rafin allamani rahman fi safina, saa borom xamal na ma ci géej ga ne man maay liggéey ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Allamani rahmaanu day bari ci mbindum Sëriñ Tuubaa yi, saa borom xamal na ma da cee bari. Te Sëriñ Tuubaa li ko suñu borom di xamal da ko man moom moo xam ne mu koy xamale, ñun jéemuñ ko lijjanti baa ñu koy loqati. Kon xam naa ne bu fekkee am na leen lu ci dolli ñu jox Cheikh Abdou mu sànni ci ay kàddu incha allah rabbi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di ci jiital sunu sëriñ Cheikh Mouhamadou Mountakha, sëriñ Xaadir Mbacke, sunu wajur Baay sëriñ Touré ak képp koo xam ne yaa ngi jotaay bi, ak mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp. Xam naa kàddu yi mën naa gàtt ndax sunu sëriñ sunu jëwriñ yi niñ ko leerale doy na sëkk. Gannaaw bi ñu taarixalee ñoom maam Serigne Touré mi nga xam ne gannaaw Yàlla akub dogalam tey moo waral jataay bi ak lii ñuy wax ci ab barabam, ni ko sunu mag yi waxee nag doy na sëkk, ndax ku liggéeyal Yàlla jaar foofu mu jaar ba tey mu wàcc ab liggéey, bu neexee Yàlla, bu neexee Yàlla mu faye ko lu ko neex ci ay jaar-jaaram, foofa duñ fa duggaat. Mu mel ni leeral gi ginnaaw bi li ak rek li ñu la nam am 100 at ak fukk ak nangam wala lu ko ëpp, kenn mësu caa wax wax ju mel nii. Kon bu tasee Yàllaa xam la tax mu tas ko, waaye ñun day nekkutoon lu ñu gënal, waaye nii la ko Yàlla nammee. Bi mu yaatoo it dañu woon tekk, waaye ñu bari ci kilifa yi di wax ne yaatal leeral leen ko. Kenn ci samay doomi sëriñ muy kenn ci waa kër Sëriñ Abdou Rahman daf maa woo ba ki démb appel bu yàgg ne ma ah jot na ngeen leeral ko. Man ko ah ñun day waaw xam naa kilifa yi danañ ci waxtaan ndax dañoo ami kilifa. Mun ma loolu koy jërul waaj. Kon loolu waral leeral gi ñett la. Ki nga xam ne Yàlla defal na ko tawfiq, moom gëm na ko ndeke jekk, maanaam doy na ko. Ak ki nga xam ne moom doyu ko waaye bu ñu leeralee mu doy ko. Ak ki nga xam ne mënoo wax ba mu doy ko, bu Sëriñ Tuubaa ñëwoon di ko wax sax du tax mu jàpp ko. Li gën a waral leeral gi, xam ñi ngi ci yoon wi, lépp lu ñu déggal sëriñ bi ci ay caaxaan dañ koy weddi, waaye ba léegi lii weddeeguñ ko, dañ ne teg dañuy déglu. Ñooñu nag dañ ci am àq, kon dañoo war a leeral, ndax ñoom bu fekkee ñu leeraluñ duñ xam ñoom fan la ñu taxawee, te ñoom nekkuñu fi ngir déngat, waaye dañ fee nekk ngir lépp lu ñu waxal sëriñ bi te du noona ñu dind ko. Waaye comme wax nañ lii tudd ko ci dëkk bu toll ni Touré Fass ak mag mu baax mu toll ni mu mel ni sëriñ Mor Binta Touré, ñu ne teg ay fan di diglu ba xam lu ñu war a dind la am déet. Kon lii dana baax ci ñu mel ne ñooñee. Waaye mbir mi moom ku ci Yàlla nam sa njariñ xëy na da nga fi agsi. Loolu rek a waral woote bi, ndax ñëpp dañoo yemut. Bu dee ñii nga xam ne maa ngi ñoom a yem tolloo ay at, dañoo toll ci jamonoy internet, yàq gi bari na lool. Ku am tawféex rek yaa mën a mucc. Sëriñ Tuubaa nag moom ay mayam daa weesu fii, ndax moom ci boppam Nee na xafistu maasina anit dafaatiri falaa takun an xidmati bi faatiri. Yàlla xamal na ma loo xam ne nekkul ci ay kaggu. Koo xam ne nag Yàlla da koo xamal lu nekkul ci ay téere, kooko soo bëggee dindi ay waxam mbaa nga bëgg koo tolloole ak i téere, parfois da ngay juum. Moom buy jàngale sariya lépp ci alquran ak sunna la koy teg, ndax loolu képp ci la doon dund. Waaye ci biir loolu nag Yàlla ak i mayam da koy defal loo xam ne nekkul ci benn téere boo ko mën a fekk. Loola da nga koy dégg, man koo gëm rek. Loola Yàlla defal ay nitam ak nam leen soobe. Moo tax Sëriñ Musaa Ka bi muy wax lu jëmoon ci wàllu géej gi, di wax kiimtaan yi ca xewoon, ba mu demee ba mbir ma nar a xóot, moom xam na ne raw na, waaye xam na ne am na ñoo xam ne diingat ak weddi ak jaxasoo da leen a yomb. Mu ne ah, nii ñu ko waxee de, noonu lañu ko Sëriñ Tuubaa leerale, te ñun duñ ko duural. Waaye nag Tuubaa li man amana ahlallaahi, waylun li man ankarahum billaahi. Texe ñeel na képp koo xam ne dangaa gëm ñoñ Yàlla, ay nitam, waaye tuskare ñeel na képp koo xam ne da nga leen weddi. Te ba ko Sëñ Musaa Ka waxee ak léegi dafa yàgg, te jamono ji la gën a bari, la gën a bari. Léegi nag mbir mi dégg ko, gëm ko ak ñàkk koo gëm moom amul muskila. Ni ñu ko mën tudde mooy garaawul, ndax lu dul farata, maanaam lu dul li bàyyi ko ci alxuraan ak sunna, gëm nga nekkul lu war. Bu la neexee nga gëm ko. Alxuraan ak sunna mooy loo xam ne moom kenn amul sañ-sañu di ko weddi. Ku ko weddi rek da ngaa torox. Amaa nag li Yàlla defal ñenn ci ay nitam, loola ku ko mën a gëm mooy la gën ci yow. Soo ko gëmut tam maanu ca, doo ci am ay daan, incha Allah. Ndax nit ki lépp lu mu def ci jëf ju mu mën a doon, bu dee aw yiw dañ ko koy fay, bu dee aw ay ñu fay ko ay wax. Lu mel ni bu xewee nag nga naa man kon nan laa def lii, man xawma damay dëggal, xawma damay saxal. Yàlla nee na wala taqfu ma laysa laka bi ilm. Lépp loo xam ne amoo ci benn dalil, amoo ci benn firnde, yow maanu ca. Boo ca maanoo ëllëg danga noppalu. Waaye wedd daal moom moo ëpp. Ah, waylun liman ankarahum billahi nag, ku nekk mën na caa jéem a mucc. Ni ko sëñ Cheikh waxee léegi, wa in minkum illa wariduha kaana ala rabbika hatman maqdiya. Jàng nañu ko, gëm nañu ko. Inna Allaha yaf'alu ma yasha, fa'aalu lima yurid. Jàng nañu ko, gëm nañu ko. Te ñoom ñiy wax sax, ñenn ci borom xam-xam yu bari dëggal nañu ne siraat am na ñoo xam ne duñ ko gis. Dañu laajte ñu ne démb la woon. Am na ñu gëm loola. Sëriñ Sambay wax na ko, waxati ko, donte kooku moom sunu delluwaay la ñu. Kon nag jamono jooju moo toll, jamono moo toll fii. Gis nañ sax ñoo xam ne itam ñoom seeni julli ñaar rakkaa lañ koy def, te boo ñëwee nee nañ ci alquran la ñuy tegtaloo. Gis nañ fi ñu gëm takk lu ëpp ñeenti soxna, te nee nañu ci alquran la ñuy tegtaloo. Koo ci waxal ab aaya la lay andil. Ndax aaya yi ñoo am ak déggin wala ak wuute? Ak wuute moom mënta ñàkk. Li taxoon ku baax ne wuuteeg borom xam-xam yi yërmaane la, kon ak wuute mënta ñàkk. Waaye li am solo mooy lépp lu waaye def rek, sa yéene mooy na nekk rek nga jubloo jam sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam nga jubloo diir sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun lii liñ koy lim ñu doy lépp, ni ko sëñ bi waxee, tey lañ gën a fonk waxtu juróom, tey lañ gën a fonk weeru koor, jàng alxuraan, laneen ak laneen. Man mii Tuubaa laa xëyee, ci lii lañ ma woo, te incha Allah du nga ma raw. Su ma amoon li ma gënal danaa jàngale ji ngoon. Ñun ñëpp ci loolu la ñuy yar. Soo gisee tax ñu doon lim ñenn naan diw sàngam jéggi na ko ak diw ak diw, daa fekk ne nit koo gis am na ab idole koo xam ne lu mu def loola doy na ko. Man mii bu fekkoon ne kenn defu ko, sëñ Abdourahmane def ko, man doy na ma sëkk, doy na ma sëkk. Bu dee ci yoonu murit, ku nekk am na koo xam ne bu ñu ko tuddee rek kooka doy na la. Man gis naa ci koo xam ne ba mu ko weddee am na ko ne ko ah, sëñ Abdourahmane de def na ko. Mun ko nga ne ma lan? Parce que sëñ Abdourahmane xam nañ ne moo nu gën a digg alxuraan, gën ñoo xam sunna, gën ñoo ragal Yàlla, ëpp ñu ak sàmm. Kon lu mu fonk loola mat naa fonk. Moo tax ba ci sax ñay weddi sax, maanaam kala dàq weddi, bu njiitam ñëwoon def si ko, donte day làqtu def ko, daf koy def. Parce que ñëpp a nekk ci ay tariq. Léeg-léeg sax nga gis ko ne la tariqa nangam, waaye koo gis ci kaw suuf am na ab tariqa. Tariqa mooy rek mooy yoon wu tënku, gëm lenn, fas lenn, am kuñ ca jiital. Kon day foo mën a bokk am nga njiit. Kon loolu ab tariqa la. Njiit loole mooy seen xalifa général, niñ ko mën a tudde. Looloo tax léeg-léeg ñuy tudd ay njiit ak ay jëwriñ. Waaye ñun lii Léeg-léeg nga dégg ne sunu siraat bu bees bi ñoom te mënu koo romb. Dëgg la nag, lu bees la ci ñoom, ndax ñoom day ñi ngi koy soo gis, waaye nañ xam ne nekkul lu bees. Am na 113 at ci lu ñu xam, waaye mën na koo ëpp sax ci bañ xamoon dat ba ko borom defe woon. Loolu nag du kéem naan ci Yàlla. Serigne Touba it moom daana rek Yàlla xamal na ma, Yàlla xamal na ma. Te Serigne Touba manees na ko waxal la ñu waxaloon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa maa yantiqu anil hawaa. Waaye moom it day wa maa yantiqu anil hawaa, amul benn intérêt di wax loo xam ne borom waxu ko. Loolu sëñ bi jomm na ko, jomm na ko wax dëgg Yàlla. Te lim naan Yàlla xamal na ma dafa bari. Si xaar bu noppee nee na Yàlla xamal na ma ne téere bii moom la Yàlla gën a sopp ak yonente bi. Noppi ne ku ko jàng texe, ku ko mokkal diitoo la ci bàmmeel. Kon am maa ñeneen ñi, waaye ñun ñi bokk ahlu tasawuf, rawatina di ay taalibe, ñun moom dañoo bari ay dalil yu nu mën a tegtaloo. Saku rafion bu fekkee ne dana ku ko mokkal ñu dem si xelam ak bàkkaar, ku ko jàngal ku faatu ñu jéggal la. Lu mel ni saadu tulaab nga xam ne grammaire lay jàngale muy naxwu, mu ne ku ko jàng texe. Cheikh Abdourahmane daana wax ne lii rek lu yéeme la, téereeb naxwu rek ñu ne ko jàng texe. Yàlla moo yor la ko neex, walakin Allah yamunnu ala man yashaa min ibaadi. Li mu yor da koo neex te ku ko neex la koy jox. Yàlla amul loi, amul frontière, kenn du ko tere. Te ëllëg yawmal xiyaam laa yusalu amma yafal wa hum yusaluun, muy fii muy fële, moom kenn du ne ko lu tax nga def lii. Koo xam ne ëllëg moom mooy poser question ay jaamam, diw lu tax nga defoon lii, waaye kenn du ne ko yow borom bi lu tax nga def lii. Kon kooku luñ ne la def na ko, waaye sañ-sañam la, wala jox na ko ak nitam, wala jëfe na ko ci coobareem. Bu fekkee xam nga dara ci kàttanam moom Yàlla, gëmal wala nga maanu. Ñun nag wax dëgg Yàlla, gëm gi ak ñàkk gëm moom amul ñu benn intérêt. La Sëñ Tuubaa waxoon rek, kenn deful kenn dara, kenn deful kenn dara, lu waay def boppam. Moom daal lii rek a taxoon ñu woon nañ ko leeral, te leeral gi mooy rek ñi nga xam ne bëgg nañ lu baax ak ñi nga xam ne bu leen wóoree ne sëñ bi ko wax ñu teewe ko, ak ñi nga xam ne luñ mas a déggal sëriñ bi danañ ko bu dul noonu ñu jëm ko dindi. Waaye bi ñu déggee lii ak fi ñu ko dégg tax na ñeme wuñ caa wax ngir doon teewal ba xam aw askanam wala ay taalibeem dañ koy dëggal wala dañ koy weddi. Am na nag borom xam-xam bu nekk Cees ku baax, li muy wax ne képp ku bind ab téere, maanaam aji bind ab téere ju nekk, lam bàyyi ca dënn ba moo ëpp lam def ca téere ba. Moo tax képp koo xam ne da ngay tegtaloo ay téere rek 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 yam ca, bàyyi la xel ne téere yi budul Alxuraan rek ci ay dënn la bàyyi koo, te dënn bu nekk am na lu mu des loo xam ne ñëwut ci téere yi. Kon ci téere yi lañ mën a sukkandikoo moom dund sariya, dund gu wér. Waaye am magu Yàlla ci biir ay jaamam, kooku dees ko fekk ci ay téere. Moo tax Serigne Touba da nga koy xam, nangul ko, am tawfiq. Waaye loo ku bëgg a def lu mu wax nga ne fu mu ko bind wala fu mu ñëw ci Alxuraan mbaa ci sunna, bu yàggee da ngay réer. Sallallahu alayhi wa sallam ñaata yoon la wax ne ku def nangam texe, ku def nangam ñu jégale say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Ndax da ngay def loola ba noppi nag di njaaro, naan sàngara, bëgg a nekk ca la neex, loolu du am xel. Kon ñëpp nañu xalaat, tënku ci lu ñu tënku bu wér. Am na loo xam ne moom faaw rek ëllëg Yàlla koy àtte. Su boobaa nag rëccu dafay wees. Waaw, bu dee ndaw ñi moom, liñ leen gën a fàttali mooy rek toll nañ ci jamono joo xam ne jamono yi ak yàqu la, ak yàqu la. Te kat jàng rek taxu caa mucc. Ba ki dem wax naa ko benn waaye, ma ne ko am tawfiq moo ci tax a mucc. Ndax boo seetloo sax ñi xaw na lu ñu jàng ñoo ci dàqa neex a yóbbaale, ndax dañoo yeewu te xam nañ fan lay jaar. Waaye koo ci xam ne am nga tawfiq, da nga xam ne Serigne Touba, Maam Alaaji Malik, sunu mag yu baax yépp la ñu nekkoon ak nañu doon dunde, wallahi doy caaxaan la nañ ca nekke ba tey jii. Loola rek dëgg. Sëñ Saam lim naan tasawuf, nga xam ne léegi boo ko tuddee ñu ne ay caaxaan la. Démb dégg naa ko naan tasawuf ay caaxaan la. Sëñ Saam Mbay da cee joxe misaal mu leer ne même saxaaba ya dañoo nekkoon ay mutasawif, maanaam ay tasawuf. Tasawuf mooy rek ay jikko yu baax yoo xam ne da nga koy boole, muy foog guddi gi, di woor, sàmm bépp jikko bu Yàlla sant ab jaamam nga yore ko. Bu jikko yëpp dajee ñu tudd la mutasawif. Léegi saxaaba ya jamono yooya tur wa waxee na ak seegutoon. Daal koy joxe misaal ci lu mel ni naxwu. Naxwu bii nga xam ne képp ku wax ci arab wala nga ciy bind mënoo koo ñàkk, mooy grammaire bi gën a màgg ci langue wi. Saxaaba ya dañ daa wax arab, daa ko way, déggoon nañ naxwu waaye xamuñu woon naxwu, maanaam xamuñu woon baatub naxwu, xamuñu ko woon, te daañu ko def. Moo tax amoon nañ jikkoy tasawuf Waaye xamuñu woon tur wi. Moo tax ñu ngi leen di seeral ne li ngeen nekk rek ci dëgg. Sëriñ Tuubaa ba ci wérdul maquus, kooku sikk sëkkewuñ ci ne yonante bi moo ko jox jëxëran. Waaye am na ñoo xam ne ñoom mënuñoo gëm ne nit dana faatu di ñëwaat ci àdduna mbaa mu am ak kenn benn relation. Mënuñoo gëm loolu. Te loolu ñoom te la sang bi bi muy dem ci riñaan mi, ñaata yonente la dajeel? Yooyu ñooñu fu ñu nekkoon, faatu nañu ay junniy at. Te ku nekk am naa yow benn jataay, nga wax mu wax, ngeen wàqante. Kon Yàlla kàttanam, bu fekkee ne Yàlla amul kàttanu kum faat, yow bëgg ci yow nga wax ak kenn te mënu ko, loola mooy yeb Yàlla. Wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaat bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquun. Yàlla loolu da koo barele. Te Sëriñ Tuubaa kenn mënu koo jële, kenn mënu koo génne ci ñi génne àdduna ci li ñuy wax shahid, maanaam jihaad ba wuj sa borom. Ndax diiru tubaab bi tee ko ba ni fa jógee mu ngi ci loxol tubaab bi, te dara yóbbu ko lu may rek fas yéene taxawal diine ak dundal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye daal képp kuy dem ci internet bi, na nga ca boole ak dal ak xam, tey ñaan Yàlla dafa la tawfiq. Waaye sax li nga xam ne loolu, maanaam gis nañ ku yor jeneen diine koo xam ne gëmut julli ajuma, gëmut tabaski, gëmut korite, gëmul dara ci gàmm, julli gu nekk ñaar rakkaa ko julli. Naam sax bu ñu tudd ay waxam mel ne dañoo tax a jóg, wallaahi taxuñoo jóg, waaye suñu ndaw ñi rek lañu kii. Te kooka boo ñëwoon ci Alxuraan ci la lay xëcce. Waaw, mi ngoog, xam nañ ko bu baax, waaye mi ngoog, waaye aw turam jot a andi. Dégg naa ko mu ne Laylatul Qadar benn la woon rek, muy ga Yàlla ne woon inna anzalnaahu fi laylatin mubaaraka, jàll na, nekkatul lu am. Loolu la gëm. Te ku muy debaal dara na ci Alxuraan ne am njàpp amul lu koy toj, ndax ñëw ci Alxuraan. Nee na itam amul génn julli goo xam ne sañ ngaa julli jàppoo, te Alxuraan lay indi. Yaa ayyuha alladina amanu idaa qumtum ila solaati faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiq wamsahu bi ruusikum wa arjulakum ilal ka'bayni. Loolu nag bu sama xel gàttee, ku la ko wax faaw nga nangu. Moo tax am njàpp ma amul galaxndiku, amul sarandiku. Kooku Yàlla xam na ne wuñu ak moom sax ngir dingat ko. Te déedéet, moom lam nekk daa dañ ko bàyyee, moom loolu doy na ko. Yàlla nag Yàlla defal jàmm. Waaye suñu rakk yii nga xam ne moom ñun lañu am, ñun ñoom lañu am, ñoo tax ñuy wax ak ñoom. Te ëllëg keneen mën naa génnaat, ëllëg keneen mën naa génnaat. Te lu àdduna di gën di dem, muy gën di yàqu. Waaye daal li Sëriñ Tuubaa nekkoon, Baay Ñas, suñ maam Alhaji Malick, suñ mag ña, loolee lu mën a doon, yéen Yàlla nañ ci Yàlla faat, même bu doon ay nax, te xam nañ ne du ay nax. Li de ko waroon kàddu yi, lu ci jub ñu sant ko Yàlla, lu ci dëng nu ngi koy jéglu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel foo leen mën a nekk. Jamono ji nag ñu ngi fii ci barabu Serigne Mor Anta Touré, Bintu Touré, voilà, ñu ngi fii ci barabu Serigne Mor Bintu Touré. Gis ngeen ci sunu kanam rek li nga xam ne moo waral wax ji fan yi yëpp. Jamono ji nag ñu ngi fi toog, ñu ngi fi taxaw ànd ak sëtam. Kii nag sëtam la boo xam ne ku ci xam taarix bi li ko waral dëgg-dëgg wax nañu ko ci gannaaw tuuti, waaye comme ñu ngi ci barab bi jamono ji, day baax ñu leeral, ndax gis ngeen ne mbir mi demewut nii dëgg-dëgg, waaye bant yaa ngi ci biir. Li waral ñu def ko nii ak ni mu demee nii, ak ndax barab bi dëgg-dëgg, maanaam lii nii la ko Serigne Mor Bintu Touré defe woon. Samp bi moo nekk nii wala dañ koo toxal andiwaat ko fii. Loola nag moom lañ leen bëgg a leeral jamono ji ci Mourad TV, waaye ci seen YouTube bii di Waar Wi TV, niki noonu rajo Touba Fall FM ak voilà. Kon ñu jox Serigne Khadim Touré, bu ko defee mu leeral ñu ndax bant bi niñ ko gisee nii, nii la ko fi Serigne Mor Binta Touré defee woon, wala daa dem ba ay jëmi jamono ngeen toxal ko andi ko fii. Ak barab bi nga xam ne moo nekk ci sunu gannaaw mooy barab bi nga xam ne moom la daan jéggee bant bi fii, di fi dugg, di fi jaamu Yàlla, ndax waxoon nga ko sànq ci bi ñuy leeral taarixu barab bi.
Ok, sëñ Saliou, ñu lay sant baax di la gërëm, di nuyu baax sëñ Yenne ak sëñ bi mu àndal, waaw, sëñ Mourtala ak waa Waarwi TV yëpp, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Li waral jotaay bi nag mooy am lëj mu lëjoon ñu bëgg koo leeral rek la. Werante wuñ, weddi wuñ, dañuy leeral, ndax bant bii nga xamante ne bii moom lañ tiim fii ñu koy wax jéggi siraat, waxoon naa léegi ne leen Sëñ Tuubaa moo ko wax, ci Sëñ Tuubaa dana boroom moo ko wax. Ñu xam ne bu kenn gis weer bi nag ñu def na lu ñu yett la mbaa lu ñu fexe la, déedéet, yettu nu ko fexe woon ko. Bant bii nga xam ne moo ne ci biir Sëriñ Mor Binta moo ko sama doxal boppam, daan jéggi bant bii ñu jéggi dugg ci barab bii mu nekk, daan fi jaamu borom. 1912 la fi bant bi nekkoon ba 24 la wàcc liggéey. Wàccee Sëriñ Tuubaa moo wax ci làmmiñam, wax ko sëriñ ndaw la ba maam ci ne la borom daaru, soo demee Mor Binta barab ba mu daa jaam borom nañ ko fa def, sëñ bi na ko taxaw. Bañ te tegee weer da Sëriñ Tuubaa julli fajar ci njaareem ba sëlmal, jàkkaarloo wax, jàkkaarloo mbooloo mi ne leen: sama borom da xamal na ma ne képp ku jéggi yëpp ne Mor Binta ba dugg ci barab ba siyaar ko, bu sigg na jéggi siraat. Bu sikk Sëriñ Tuubaa nag mooy kon mën ngaa am dal xel ci ne yow leen def nga ko ba noppi. Ñu xam ne du luñ fabriqué, du luñ fexe. Am na ku ma dégg mu ne dañu yett bant, déedéet, bant bi duñ buñ yett de, du buñ yett, buñ fexe. Weer bi nag ñoo ko ci def ngir dañoo dem ba nit ñi seenu xiir àgg ci di ko wokkate di yóbbu. Ñu xam ne buñ xoolee ba mu jógee fi na doon suñu gàcce bu ndajeeg moom boo léegi. Moo tax ñu fa bant bi def ko ci, weer bi def ko ci, ngir ba ku dikk jéggi da nga mën a dem, waaye doo mën a laal. Su ko defee jéggi dem ak dëpp gi xër la, waaye si moom la mu wax ne ko ñëpp rek te bàyyi xel, dana képp ku jéggi bant bi dugg ci barab bi siyaar ko, bu si nga jéggi siraat. Ko sëñ bi jéglu dëpp, jéggi dem la wax, ku jéggi bant bi dem dugg ci barab bi siyaar ko, bu si nga jéggi siraat. Kon daal lii moo waral jataay bi ñu di ko leeral, te xam ne mbokk mi fi ñëwoon xëy na daa bëgg lu baax, waaye nag leeral ba dafa des. Waaw, leeral ba dafa des. Léegi ñi nga xam ne seen bopp baax na boo ko wax ñu mën a dégg, ñun ñoo tax ñuy wax. Kon nag ñaan suñu borom doolu ñoo gindi, doolu ñoo yee, te Yàlla cëram yeeg mayam yi xam ne maye na ko, Yàlla ñu ko nangu. Ndax kon nag may Yàlla doo weddi, ndax Yàlla lu ne may ni ko sun rek baaxee wax si Abdou, indi nañ fa ay yoo xam ne yaakaar naa ne koy werante ba day ñoom da nga noppi moom. Ndax lu waaye di xam, xam nañ ko. Waaye yar ak teggin moo tey booba ñu dégg leen ci WhatsApp ak ndax lu waaye di wax xam ne xam nañ ko. Fu ne seen loxo jot na fa. Waaye yar ak teggin ak dal gi nga xam ne moom la noonu ci mag yi, moom la Yàlla def ñu ba tey kenn déggu leen fenn. Duñ werante, duñ tiisante, duñ weddi, dañuy leeral rek. Kon nag ñaan Yàlla képp kon sa war neen fa daal sa tànk dégee fi. Njaboot Sëñ Tuubaa gi ñëw nañ fi. Am na ko wax ne ma baayam moo ne ko kere bi ko Sëñ Tuubaa ak Sëñ Issa Diène moo njëkk a jóge Njaaréem ca fëse bi ak kattan nga ko Yàlla mayoon ak gëm Sëñ Tuubaa ga, moo njëkk a ñëw ba jéggi bant bi. Issa Diène.
Ku jéggi mën ngaa ñëwaat jéggi waat.
Déedéet, li sëñ bi wax lañ wax rek, sëñ bi wax leen la wax moom. Sëñ moom la wax nañ ci yem. Dana ku jéggi barab bant bi dugg ci barab bi seer ko, sëñ jéggi siraat.
Bant bi xam na mën nañoo xam bant bi lan la kii.
Bant xam naa bu yiir laa gën a teg, ndax yiir moo mën a yàgg yàgg. Waaw, ba léegi ngay gis nii xoosu defu dara, xanaa nit ñi ko doon dammar waaye musa def dara moom. Waaw, ba def naa 4 at bi ñu ko defee nii ak léegi lay toll, bi ñu defee karo yi nag léegi. Weer bii ma ñaar lay am bi ñu ko defee léegi. Waaw, kon bëgg mu sàmm ak it bëgg mu ñoŋ moo war daal, bu kenn defee ne ay pexe la wala ay caaxaan la.
Maanaam daal fii la daan jéggi.
Waaw.
Dugg ci barab bi
fii, jaamu Yàlla, bu fajaree mu dellu këram.
Lii nag li tax mu def ko fi mooy bañ
jur gaaw kay dugg, waaw kay. Ndax fi ne tey boo tegoon fii ab bant ci kaw. Waaw, jur du jéggi ñaare.
Déedéet.
Ok, mun na bu dee ak di dina mën dégg bant bi dugg ci biir jaam borom mun na peddal. Waaw, bant bi itam bi ñu koy samp avant la ko sampe. Biñ gasee ba bëgg mun toll ñeenti waxambaane ñu tee bant bi. Mu tàmbali baax na tere bi kaay mu jeex mu sa taxlu ko yoon samp ko fi.
Jëmi samp bi nga xam ne Alxuraan moo ko sampoon moo nekk nii wala den ko?
Déedéet, toxuwul bant bi, xanaa loxo bu ko siyaar moo koy laal. Waaye loxo bu ko tox musa tox. 22 moo ko sañ ak léegi loxo boo ko laal da ko siyaare, wala ngay def lu ko aar comme nii, waaye musu ko laal ngir toxal ko mbaa ngir jubante ko moom musta am. Te yaakaar naa ba àddina tukki nag du am. Jërë ngeen, yal na Yàlla taxaw leen ñëpp. Te xam na ne lii nag li ko tasaare mooy ki ko tasaare bokkut ñun, daa bëgg lu baax rek. Ñun ñii ci bokk amul ko mos a waxtaan ci àdduna. Amul ko mos a waxtaane. Da nga nekk nit 15 at ngeen di jëflante, mu xam la nga xam ko, ngeen waxtaan Sëñ Tuubaa, waaye doo ko mos a tudd. Xanaa da nga koy xam rek ñëw laaj ñu, ñu wax la. Waaye ñun duñu ko tiitaroo, duñu ko dab. Waaw, kon loolu bu ngeen gis tasaare booba leen ñun ñi ko yor dañu ko sàmm te waggar ko. Ndax bu ñu saaloon ko nag bu yàgg yàgg. Jërë ngeen jëf. Yal na Yàlla defal ñun ni ma ndam ak Sëñ Tuubaa.
Macha Allah, kon mu ngi noonu, muy barab bi nga xam ne ci lañ nekk, di barab boo xam ne boo ko jéggee jéggi nga siraat. Loolu nag waxi Serigne Touba la. Ñu bari nag ñu ngi ciy wax yi wax, waaye damay wax ne ñi naan nangam amut ci Alxuraan, jéggi siraat amut ci Alxuraan, ñi koy wax dañoo juum. Ndax Alxuraan tey ñoom ñiy firi Alxuraan da ngay dégg ñu naan alif lam mim, Yàlla moo xam lim ci nam, hi mim, Yàlla moo xam lim ci nam, ak araf yi nga xam ne saa yu ñu ko waxee ne Yàlla moo xam ci lim ci nam, kenn xamul ni mu toll ci Alxuraan. Léegi nag yow araf yooyu nga xam ne xamoo lu muy firi, est-ce que xamoo ndax li ngay weddi ci araf yooyu la nekk wala déet? Waaw, ñoom ñi koy wax ñëpp, ku ma ci mën a firil baat yooyu rek mën nga koo firi. Boo ko firi, boo ko mënta firi nag, bul wax ne nangam amut ci Alxuraan, xëy na nangam jànguma ko, mën nga koo wax nag. Boobaa ñu xam ne jàngoo ko, waaye nangam amut ci Alxuraan moom ëpp naay wax. Lii nag waxi Serigne Touba la. Ku gëm mën ngaa ñëw def, waaye ku deful nag, sanguwuma ba pare bëgg kenn du sangu nag, loolu waxi dof la. Kon mbokk yi, lii lañ leen jëleel fii ci Touba, voilà, ñu andil leen ko fii ngir ci barabu Serigne Mor Binta Touré bii nga xam ne mu ngi nekk ci Touré Fass, voilà, nekk ci gannaaw Daaru Muxti. Képp koo xam ne yaa ngi fi ñëw, boo jógee Touba Boo ñëwee ba Daaru Moxti, da ngay jël yoon wi jëm Daaru Marnaan bu Sëñ Cheikh Awa Balla. Boo ko jëlee, digganteem ak Daaru Moxti 9 kilomètres la, comme niñ ko waxee. Bu fekkee da ngaa jógee côté Kër Ngànna wala dëkk yi nga xam ne ñoo ne ci kaw Kajoor noonu, Cilmaxa ak yooyu, boo jëlee yoon wi, boo ñëwee ba weesu Fass Touré, moom nga ciy topp. Dëkk baa ngi ne foofu te gendarme yi di faral di monter ci kaw tali bi foofu. Kon foofu mooy dëkk. Boo fi ñëwee, barab baa ngi fi, ay sëtam a ngi fi. Voilà, Touba Daaru Fass, waa Daaru Fass la ñuy bind ci tableau bi, waaye Touré Fass mooy tur wi dëgg-dëgg. Kon mbokk yi, lañ leen fi jëleloon, di sant ñi nga xam ne ñooy Waarwi TV, ni ko noonu Mourad TV, rajo Daaru Moxti FM it àndoon naa ñun ci reportage bi, ni ko noonu rajo Touba Fall FM, sëñ mbokk sëriñ Mortala, sëñ Mourtala Sow àndoon ak ñun, Mohamed Fam, ni ki noonu sëriñ Alsane Sané. Voilà, ñu jaajëfal ñëpp, Baye Koso Diop, ni ki noonu ñi Baye Son Yibou Diop, maa ngi koy jaawale ak mbooleem njabootu Serigne Mor Binta Touré ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun, ak mbooleem dongo yi nga xam ne ñu ci tund bi yëpp, ñu ngi leen sant, leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Voilà, kon mbokk yi, noonu ngeen ko gisee ci suñuy image rek, noonu la demee. Loolu lañ leen jëlale woon fii nga xamante si rek moo di Touré Fass. Ñuy jaajëfal bu baax a baax mbokk yi nga xamante si rek ñoo doon ànd ak Waarwi TV, di jaajëfal baax a baax Sëriñ Alsane Sagna mi nga xamante si moo nekk ci caméra bi, ngeen koy seen nam leen neexee, ca technique ba Sëriñ Bassirou Sylla, ci micro bi seen mbokkum taalibe Ndiéné Thiam, di leen jox rendez-vous ci suñu yeneen i programme. Jaageen jëf.
يا ربنا صل وسلم سرمدا على الذي سميته محمدا. يا ربنا صل وسلم سرمدا على الذي سميته.